Asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala.
Tësu tey bi, alaaji, mooy tësu karimiste bi, xale bu jigéen bi bokk Parti démocratique sénégalais.
Waaw.
Ñu naan ko Dieyna Diallo, Dieynaba Diallo.
Dieynaba Diallo.
Te ñu ne dañu ko agressé ba ma xee ko deuxième étage, mu daanu. Sëram bii di Umu Diallo nag ak seen waa kër, démb dañoo jóge Kolda ñëw Dakar. Moo tax wax nañu.
Waaw.
Werante yi nag daf cee bëri. Xaadim mi nga xam ne dañ ne it moo ko ba max. Dañ ne tey jii lañ ko war a àtte. Ah, accident bi nag nekk accident boo xam ne, alaaji, mu doy doy waar, ndax gone gi Dieynaba.
Waaw.
Ay cëram damoo danoo damm.
Ah, damm na.
Yaay day kii dënnam bi.
Waaw.
Poumon mi, xëtëram yeeg yooyu.
Waaw.
Ay mbokkam nee nañu na mu def ëpp naa nit li cim rajo. Xale bu jigéen bi moom Dieynaba Diallo mi, alaaji.
Waaw.
Xàmmeetul benn mbokkam. Sëram bi nga xam ne nee na moom la gënoon a seexandool. Ba mu duggee daf ne ko: "Yow la kan?" Ay mbokkam nag nee nañ bi ñu liiree loolu, ne loolu dafa nekk ci ay procès verbaux yu police ba ab journal jot ca, ne moom reconnaître na ni lii da koy def ak lii ak lii, moom ndaw si. Ay mbokkam ne ñoom yëguñu fu police duggee si hôpital. Dégg nga loolu? Sumeer, jox ma umu.
Yow yaay kan?
Man maay Oumou Diallo, di sëru Dieyna Diallo.
Dieyna Diallo mooy ki nga xamante ne ni moom moo yor buzz bi fan yi.
Waaw. Mais avant tout, bëgg naa nga baal ma tuuti, ma nuyu mbokk àdduna ba pare, nuyu tamit auditeur Zik FM. Ah, di leen nee nag man la sëru Dieyna Diallo, jóge ba Kolda, man ak samay parents, ba pare ma nekk fii ak samay nijaay ak samay frère, ñëwoon seet si leen, seet si suñu sœur tamit. Tout d'abord seet si suñu sœur. Suñu ñëw bi nag yebal la, dañ ñoo yëkkati, suñu waajur ñoo ñu yëkkati pour ñu ñëw, waaw.
D'accord. Dieyna Diallo moom moo daanu ci deuxième étage.
Waaw.
D'après ay information yu ñu am, am na ay journaux yu ko bind que ne moom prostituée la. Nee nañ moom moo wax loolu, moom nangu na loolu noonu ñu koy tuumaal. Yow mi nga xamante ne ni sëram nga, lan nga ci mën a indi ci ay leeral ci côté boobu?
Ah, man de je pense que sëñ bi, ñun loolu ñun ñoo ko gisandoo, parce que man je viens d'arriver, man maa ngi door a egsi sànq Dakar, man ak samay waajur. Te buñ fi eggee te ñoo dem directement hôpital, te buñ demee hôpital dañ fa am li nga xamante ne neexul suñu xol bi dara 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 dara, fekk Yàlla rek a tax ñuy wax, parce que am sœur bu tëdd foofu, xàmmewul ay rakkam ba xàmmewul ay waajur yu ko sukk jur, mooy lu méttee métti métti ci biir xol. Sëñ bi, nga baal ma nag, xol bee fees.
D'accord. Hôpital ngeen jógee?
Hôpital principal lañ jóge.
Moom naka la nekkee actuellement nii nii nii?
Pour te dire, actuellement man mi nga xamante ne man maa génn walam xàmmeewu ma sëñ bi. Bi ma duggee woo naa ko: "Diw, diw, diw." Mu ne ma: "Yow la kan?" Ma ne ko: "Man la diw," waaye xàmmeewu ma. Ba pare bi ma laajtee médecin yi, ma xool carnet bi, mu won ma yaramam, bopp bi toj na, ci suuf bët bi xotti nañ ko, loxo yi yépp amul mobilité, loxom maanaam loxo mi bougé wuñu, loxo yi munul sa bouger, loxo yi yépp a damm. Ba pare poumon mi dañoo tas. Heure bii nii ñu ngi, je pense que médecin ñu ngi def le tout pour jéem ko sauver ci loolu.
Parce que daanu bi moom moo indi dégâts yooyu yëpp.
Daanu bi, je pense, moo indi dégâts yi yépp.
Kon ba léegi ni ngay waxee ak man nii, mi ngi urgence.
Ba léegi muy réanimation.
Wala léegi kon information yi nga xamante ne ni moom lañ génnee, information yooyu fan la jógee d'après yow?
Bon, man de comme ci net bi laa gisee comme ñëpp de, ci net bi laa gisee comme ñëpp ni ko génn na réanimation, moom wax na. Mais man jaaxal na ma ki nga xamante ne Xàmmeewul ay mbokkam. Ki nga xamante ne bu mu duggee réanimation, man maa ngi woote pendant 3 jours, di woote foofu ñi ma xam ci hôpital pour ñu xoolal ma nu mu mel. Kenn mënu maa jox information. Ki ma toogal nii di sama frère, kii di sama nijaay ak sama sœur bi, ñoom ñoo fi njëkk ak sama maam. Bu mu njëkkee dem, moom ak sama maam ñoo fa nekkal balaa sama frère bi di egg ak sama sœur bi, sœuram, grand sœuram di egg foofu. Mais ñooñ toog nañ 2 jours, amuñu ay nouvelle am. Ba benn instant ñun foog nañ sax dee na. Ba quelques jours après lañ ñu permettre ñuy génn di ñu jox ay nouvelle am ni que elle va bien. Mais toog na 4 jours, ba cinquième jour bi la ñu door a wax ni defar leen ko ruy mu naan.
D'accord, man personnellement, d'après information yu ma am, journaliste bi ko bind, maanaam kon est-ce que du ci PV bi? Ci PV bi nga xamante ne ni moom la police def, ci loolu lañ jëlee information boobu. Moom dafa wax ak policier yi.
Ah, man de bi may wax ak yow, man mii de, te yor na avocat ba tey maay wax ak avocat am. Avocat mi nee na moom gisul ba tey policier bu mu ko entendre, te sama sœur yi ñu ngi foofu. Gisul policier fu mu ko entendre. Kon policier bi fu mu jaar wala dafa nëbbatu, xëy na mu nëbbatu mu dugg. Mais sama sœur yi gisuñu ko, sama maam yi gisuñu ko, sama frère yi ak sama nijaay gisuñu policier bi. Te tamit nooy entendre nit ku xelam de un motul, de deux mu ngi souffrance, de trois nu mu tuddee, avocat am nekk foofu. Ah, doy na waa torop de, doy na waa torop. Waaw, ñoom di nga ko gisee, ñun tam noonu lañ ko gisee te noonu la ñu jaaxalee, waaw.
D'accord, Dieynaba moom ci boppam, moom naka la doon dundee ak yéen?
Ah, boobu moom dina ma neex, ndax man bañ na sax man su wujju wujju la ma def man, ndax lépp lu mu am ma am ko, lépp lu mu sol ma sol ko. Man dafa nekkoon sama genn wàll, te ñépp tamit noonu la ko sëkkalee. Man sama li ma njëkk a émerveillé mooy ay nit di ma woo France, États-Unis, Burkina Faso, Bénin, Italie, Espagne, di ma laajte état wu Dieynaba, di ma ne loo leen soxla pour Dieynaba, ndax Dieynaba lu ñu sëkk ak moom moo ëpp lu mu sëkk ak yéen, ndax lu baax rek lañ ko xamal. Nit ki nga xamante ne xol bi dara nekk foofu, loo lu mu yore mu jox la ko, te du ci xalaat dara ci ginnaaw. Benn xaritam rek mu koy wax ku nekk Paris, nee na ñaata borom kër la fajal fii seen soxla tabaski, te ñun sa bokkam musuñu ko xam. Lépp lu muy def su sutura lay doxee, defal la ko lu mu loxo ndeyjoor bi lu mu joxe càmmoñ bi du ko gis. Kon nga xam ne kooku nit ku baax la. Ba sànq nii rek si yoon bi, benn imaam woo ma, mu ne ma Dieynaba fu mu njëkkoon dëkk fii ba kiyam bi daanu te terrassam bi daanu balaa muy tuxu foofu. Kooku moo ma woo sànq di ma wax mbaaxu Dieynaba, man li ma xamal Dieynaba.
Kon 5000 francs bi ñu naan moom la demoon jëli ci kër waa ji avant muy naan bay daanu ci suuf, parce que dañ ne dafa naan moo tax mu daanu.
Ah bon, man de dégguma loolu. Man li ma dégg këram la de, appartement am Dieynaba la ñu wax. Waxuñu kër xale bu góor bi de, su ma juumul. Waaw, dañoo génne ñun tamit kër xale bu góor bi la, ndax ñun ñëpp ci information yu ñuy am nii, ci information net bi la ñuy am. Te net bi nag mooy loolu, ku bëgg a yàqule ci net bi la, ku bëgg a baaxle ci net bi la. Ça dépendra rek ñun lu ñuy jëlee suñu vie en main.
D'accord, yow mi nga xamante ne yow yaa bokk ak Dieynaba, Dieynaba day naan
Ah.
wala muy tux cigarette?
Ah, man de Diallo Jéeri ba tey musuma kaa gis fu mu naane, musuma kaa gis fu mu tuxee. Te ba tey am naa fi benn audio bi nga xamante ne benn xaritam moo ma yónnee bu mu déggee ñu génnee affaire boobu ci journaux bi. Mais daf ma yónnee audio nga xam ne kooku xolam dafa jeex. Nee na Dieynaba dëkk na ñaata at, Dieynaba musul naan, Dieynaba musul tux. Kon léegi bu loola lii tey buñ ko waxee, nga xam ne loolu peut-être pexe noonu la, kenn nag xamul. Yaa Yàlla xam nag, waaw.
Moom commerçant la woon, dégg na.
Waaw, moom commerçante la, te ba pare muy ci ONG bu nekk France. Mu ngi ku présidente ONG mu ngi tudd Aïcha. Bu la neexee dinaa la jox numéro nga woo ko en direct. Moom sa yor na page Facebook bi nga xamante ne di nga ko jot en direct foofu. Moom dina la wax lépp lu muy traité ak Dieynaba. Ba d'ailleurs nee na ma même jour ji choc bi bu muy am, yónnee na Dieynaba 900 euros jour ji, 900 euros, ba capturé na lépp facture yi, ba yónnee na avocat Dieynaba bi.
Kon nag ku yore 900 euros ci jour ji, looy doyee 5000 francs? Je laisse nag la question aux Sénégalais nag, voilà.
D'accord. Léegi moom actuellement nii yéen xamagu leen kañ lay génn?
Ah, heure bi ñun de lu ñuy ñaan population bi ak waa àddina, nañ ko dolli ñaan, parce que ku sa poumon tas, ku sa loxo yi nga xamante sa loxo yi doxatul, nit bi nga xamante ne femme bu active, femme battante, musul ñaan kenn, kooku tey ñu ne ko say poumon tas na, say loxo damm na. Waaye dina rek sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax mënoon na yem foofu. Guddi boobu mënoon na fa yem, ñu woo ñu ne kaa leen jël si seen kooru sœur. Waaye alhamdulilah ba mu ngi nooy ba léegi, sant Yàlla bu baax. Xanaa rek di ñaan ñëpp nag, dolli ko ñaan bu baax a baax a baax a baax, dolli ne ko ñëpp ñaanal, incha Allahu rabbi, Yàlla baax na. Ndax ki nga xamante ne ba muy juddoo fekkee woo ko, Yàlla tracé lépp vie am, yow nga ne déedéet, kooku vie am da nga koy lor, kon da ngay sonal sa bopp. Ndax ñun pëli loolu la ñuy wax, ku ne da ngay dimbali ku Yàlla sonal, da ngay sonal sa bopp. Ku waxee ne da ngay sonal ku Yàlla dimbali, ay tamit da ngay sonal sa bopp. Kon nag Yàlla baax na, Yàlla baax na, incha Allahu rabbi.
Chimère, acca nañ bàyyi sëru Dieyna bi continuer.
Léegi nag ba ci information yi ba léegi, suba lañ ko war a àtte.
Waaw, man keroog avocat bi moo ma woo, avocat bi daf ma woo vers 13 heures, mu ne ma, c'était je pense le jeudi, avocat bi je pense woo na ma, mu ne ma yóbbu nañu xale bi sixième cabinet. Ma ne ko maître, lu sixième cabinet? Mu ne ma mooy day toog fa ba Dieynaba génn hôpital ñu jugé ko. Ma ne ko ah d'accord, ma ne d'accord, ma wax ko samay parents yi. Mais vers 18 heures il me rappelle pour me dire que dañuy jugement bi lundi la. Ma ne ko waa nu mu demee noonu? Mu ne procureur moo ko wax. Ma ne ko voilà, ma ne ku ko wax loo, ku wax loo? Mu ne ma procureur de la République. Ma ne ah waaw, ma ne ko ok. Mais mu ne ma ñun ñi duñ ko nangu, waaw duñ ko nangu, dinañ dugal suñu certificat médical pare ci. Waaw, léegi nag le reste nag xam naa boo leen gisee avocat am dina leen leeralal lépp lépp lépp, incha Allahu rabbi, waaw.
Kon ñun mën nañ jàpp ne suba lundi duñ ko jugé.
Ah, avocat yi de waa loolu lañ ma wax, waaw. Avocat yi daal lu ñu ne ñoom duñu accepter ñu juger ko, mais ñale moom xam naa ñooñu peut-être pare nañ pour juger, mais avocat yi nii ne moom duñu nangu ñu juger ko suba.
Parce que ah xale bu góor bi moom anamu, d'après yéen seen information, xamu leen fu mu nekk?
Franchement parler, xaw ma fu mu nekk, xaw ma fu mu nekk, franchement parler, waaw, parce que man maa ngi ni door a dugg Dakar, waaw. Xanaa rek di remercier ñëpp nag, di remercier ñëpp ñëpp ñëpp, le monde entier, parce que tey laay door a xam ne ndekete Dieynaba du ñun rek la amoon ndekete, parce que coup de fil yi partout partout partout, te ñoom ñëpp sont unanimes, benn kaddu kott la ñuy wax ci Dieynaba, benn kaddu kott la ñuy wax ci Dieynaba. Ah, kon nag beneen kaddu tamit bu ci amee, ah dina ma jaaxal torop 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 sax, waaw. Mais nag di remercier ñëpp te di leen massawu ñoom tamit, maa leen di massawu bu baax a baax a baax nag, gis naa nuñ ci sonnee, sonn nañ ci affaire bi bu baax a baax a baax a baax. Di leen massawu, di leen nee rek nañu dolli ñaani, nañu dolli ñaani, incha Allahu rabbi.
Politicien la woon. PDS la nekkoon. Est-ce que ñoom gis ngeen leen?
Waaw, Dieyna politicien la woon, te politique bi sàcc ko, ci papam la ko jëlee, dafa rax deret la. Te gis nañu bu baax a baax tamit ñoom tamit peut-être dab seen appel yi, gis nañ seen appel bu baax, waaw, seen appel moom ñu ngi ñëw bu baax. Te incha Allahu rabbi xam naa ni moom ah nu ñu wootee nii, xam naa tam dinañ ko taxawu noonu tam, incha Allahu rabbi.
Ban parti la nekkoon?
Ah, moom de dama doon gis muy solu yëre Karim, fu mu nekk Karim, ndax papam tamit dafa nii la sonnee si pap Karim.
Nii la sonnee si Papa Karim. Moom tamit jëlee fa lu nekk, waaye sant Yàlla.
Kon moom karimiste la woon.
Waaw, moom karimis la. Moom woote na ko ci kaw fépp sax, woote na ko fépp, waaw.
D'après kii bi ba léegi, jàppale ne affaire bi kon dafa rax ay affaire politique ak yooyu.
Ah, très sincèrement, loolu moom xaw ma ci dara moom. Fekkee rax na politique, ah, xaw ma ci dara moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, mais man daal li may ñaan mooy na yoon def liggéeyam. Yoon bu defee liggéeyam rek, lépp dina leer. Ñun ñëpp dinañu leer ni midi, incha Allahu rabbi.
Couple bi, alaaji, ci jote suba ngoon, guddeeg bëccëg la ñu dëkk. Ak di saagante. Ñu am ab dëkkandoo. Jigéen la. Moo leen di atte. Ab soxna su mag.
Waaw.
Parce que doomam am na doom ju am 19 ans. Kooku nekkatu xale. Moo leen di atte ba benn guddi mu ñëw atte leen, ndaw si ne ko nangamuma noppi léeg léeg lii mu ñëw toog. Doomam yi itam gis ci seen bopp. Suñ yaay day atte rek ñëw di atte jabaru diw mi di ko saaga. Ñu dugg ci ñu atte. Ca gannaaw ëllëg sa rebelote. Ngir ma Tollanti ko waat.
ñëwaat.
Saagante mu ñëwaat. Ñooñu nekk fa encore di saagante.
Ah, déedéet.
Saagante bi nag ak di ko saaga ak yooyu, alaaji, am na ci boo xam ne moom ndaw saa fa nekk di ko saaga. Doom yi jóg ne dañ koy dóor, ndaw si tamit woo jëkkëram. Jëkkëram ji woo renfort. Bonjour les dégâts. Ba mu dikkee ci biir kër gi, paaka la génne.
Jëkkër ji.
Waaw, ne doomam ju mag ji di Sëriñ Abdou Fatah Lo dana ko rey. Moom jëkkëru ndaw si la de.
Waaw.
Ne dana rey doomu meer bi, ndax doomu meer bi dafa bëgg a dóor jabar ji. Giñal ko ci alxuraan ne ko kii bakkanam dama koy jël tey.
Ah, day wax lu ko neex rek.
Keroog ba léegi gisuñu Fatah Lo. Bis boobu ba bis yoon Yàlla.
Fata bi menacé woon.
Fata bi ñu menacé woon.
Ni da koy rey.
Ne dinaa ko rey su ma ko reyulee moos barki alxuraan léeg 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 léeg.
Waaw.
Ba bisu yoon Yàlla yi tey. Xale boobu kenn gisu ko.
Ah ah.
Waaw, moo tax ma ne la ni ñu defee tey.
Na waar de.
Bàyyi nit ñi ñu reetaan tuuti te su tey bi dafa doy waar de. Te ñoo déglu yaayu Fata.
Ah waaw.
Aca sumeer.
Samay dëkkandoo. Damaa dëkk ak ñoom. Ñuy jàppante benn jour. Léegi bi ñu jàppante, ma ñëw di leen arrangé. Bi ma leen arrangé ba waa ji ne dafa fase ndaw si, ma di ci wax wax ju rafet. Ba Yàlla def ñu delluwaat nekkaat ci kër gi ci jàmm ak salaam. Ñu toogaat ay diir bu gàtt, ñu jàppante waat di saagante ay ndey, di waxante lu nekk.
Ñoom ñaari couple yi.
Waaw, ñaari couple yi. May ku jigéen ki nag day ñëw ci man guddi ak bëccëg, sama wet lay toog ak sama njaboot ak yépp. Boo ñëwee da nga naan man maa ko jur wala sama rakk la. Waa ji tamit sama càmmiñ la, sama rakk bu góor moom la doon àndal. Boo waxee mu ne man jigéenam laa, ma jàpp leen comme sama famille. Bu ñu jotee damay jug wasu ci ak te Yàlla rek tax. Ci guddi googu ñuy jote di saagante di saagante ba guddi, ba guddi na daal. Ma génn si saal bi, ma ñëw fekk ko si néegam, ma fëgg. Ma ne ko: "Diw, tee ngaa bàyyi coow li, guddi na te waa kër gi dañuy xëy suba, dégg nga, coow baaxul." Mu ne ma nangam taanu ma ndeyam, moom xale bu jigéen bi, bàyyi coow li, tey laa ko lijjanti. Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma waaw. Ma génn dem ci sama saal, taxaw ba si àgg, affaire bi naqari ma. Ma wàññeeku daal ne ko: "Diw." Mu ne ma naa. Ma ne ko: "Yow man la." Mu ne ma xam naa ko bu baax, nangam taanu ma ndeyam, bàyyi coow li. Xale yi daal di génne ku tax nga saaga sama yaay, nangam nangam, ñu jàppante jàppante bu metti. Ma téye samay doom, duggal samay doom, wax ak samay doom. Jëkkër ji toog si néegam ba xam ne lii jaaduwul, mu daal ñëw ay 2 heures du matin fekk ma si biir salle bi, ne ma: "Sama mag, baal ma àq de, kii de li mu def man moom moo koy def, waaye man duma ko def, nangam nangam affaire yooyu." Ma ne ah, kon garaaw, am benn problème. Noonu ma xëy toog ak samay doom, wax ak ñoom, ne leen coow baaxul, na wax ji jeex. Comme te jëkkëram ñëw na fi wax ak man, na wax ji jeex. Xale yi ne ma waaw. Ma leen fekkee da ngeen a nar a coowaat, man duma xëy. Ñu ne ma déedéet, dama nga xëy, ñun dinañ bàyyi coow li. Ma daal dem xëy. Bi ma demee xëy ñëw wàcc, dégg nga, toog togg sama añ, dugg sama biir néeg, man ak samay doom. Ñu toogaat ba ca lendemain ba, ma xëy dem jaayi, moom jabar ji gaar waale sama doom. Xale yi jàppante foofu. Xale bi sama dëkkandoo yi génne ko ba mu dem, daa waroon a jàngi 10 heures, ñu génne ko ba mu dem, ne ko demal nga dem jàngi. Moom jëkkër ji ñëw fekk sama doom bu góor bii dem tey, fekk ci biir salle bi, ne ko man damay rey, damay génne sama jaasi, damay reyaate. Sama doom bi ne ko doo rey kenn, dégg nga, yow cool bi mu amee dem barki dem ba tey man dugguma ci, dama doon arrangé. Kon tey ji waroo taxaw naa ma dangay rey, man doo ma rey, soo génnee jaasi ma génne jaasi. Xale bi daal koy wax loolu. Léegi ma wàcc, xale bi nettali ma ko, ne daal dema ba mu waxee loolu ba dafa maa fekk may fóot, mu ñëw ne ma Waaw, ñun damay wax rek nii, damay wax rek nii, nangam nangam. Xale bi ne ko ah, comme da ngay wax ne amul problème, waaye man boo génnee jaas sama génne sama jaas, man sama jabar kenn du ko laal. Xale bi ne ko man ne sama yaay kenn du ko laal. Dégg nga, ñu bàyyi coow loolu ba mu jeex. Man tamit doot seqatuma ak ñoom dara, duma leen nuyu, duñu nuyante. Ba le 27 avril, le 17 avril, dégg nga, si koor gi, am benn xale bu ñëw tijji beneen buntu kër gi. May wax ak xale boobu rek, jabar ji moo ngi togg li muy togg pour jaay. May wax ak xale bi rek, mu daal may dagga saaga ndey. Fekk sama doom bi mu ngi ci biir saal bi di jàng. Sama doom bu góor bi daal di génn, mooy kii dem tey ji, ne ko sama yaay bu ko saagaati. Boobu ba tey yaa ngi bu sama yaay, yow coow li coow lan la? Coow li depuis mars ba tey nga koy coow, nangu woo ko bàyyi, lan la yow? Mu ne sama doom bi, mu saaga sama doom bi noonu. Sama doom bi wuti ko bu ko song, ñu téye ko. Sama dëkkandoo yooyu yëpp ñëw jàppale ma, ñu dugal xale bi ci biir. Xale bi daal di toog. Bi xale bi toogee, jëkkëram mu woo jëkkëram, dem woowu ji jëkkëram. Jëkkëram ànd ak magam bu jigéen, ànd ak mbooloo moo xam ne kër gi fees dell. Magam bu jigéen bi naan sàngara ba ne tat. Jëkkër ji ñëw ne ma kenn jaxate sëñ Abdou dinaa ko rey. Ma ne ko rey? Mu ne ma waaw, dinaa ko rey, te su ma la ko waxee war nga ko gëm, ndax sama ñaari raq reyante nañ, kenn kaan ci kaso ba, kenn kaan ci almeria. Su ma nee damay rey sëñ Abdou, di nga ko war nga ko gëm. Daan na jabar ji diw. Jabar ji ne ko naam. Mu ne ko su ma reyee li ma su ma reyee ba pare, su ma police jàppee, na nga jaay lal bi, nga dem Touba wala nga dem sa kër yaay Pout.
Dafa wax loolu carrément nga dégg?
Carrément, mu ngi taxaw, maa ngi taxaw di wër paaka ci ndab.
Loolu am na ñeneen ñu ko fekke woon?
Si ndabu jabar ji boobu, ñoom nit ñaa ngi préparé ndogu boobu, ay mbokkam fekkee nañ ko. Samay doom maa ngi leen tëj ci saal bi. Muy wër paaka ci ndabu jabar ji. Ñu wëree paaka ci ndabu jabar ji ba pare, gisul paaka bi. Mu ñëw taxaw daan ne ma sëñ Abdou, xam naa fi ma koy reyee, du ma ko reyee si kër gi, yoonu école laa koy reyee, xam naa fi muy jàngee. Dégg nga, daal di xataraay waa taxaw ci digg ëtt bi, saaga ma ndey, daal di génn. Bi muy génn te santeeg sama ñaari jabaru càmmiñ, ñu ñëw di indi sama doom, sama sët, sama doom, doomam. Dégg nga, ñu koy indi ndax dañoo toog ba guddi, gisuñu xale, gisuñu ñu jël si xale bi. Ñoom ñu ñëw di indi xale bi, ñu koy muy fépp de xataraay, ñu koy kii si buntu kër gi. Mu ne sëñ Abdou, su ma ko rayulee, yàlla naa sulli sama ndey sëy ak moom. Moom waa ji wax loolu. Loolu nag sama jabar càmm yooyu ñoom ñoo ko dégg, te boobu gisuñu ma, gisaguma leen. Ñoo ngi ñëw ci kër gi pour indil ma xale bi. Dégg nga, kenn ki ne ko yow déet, bul wax loolu. Mu ne ko loolu laay wax, sëñ Abdou fekkee du ma ko rey, yàlla naa sulli sama ndey sëy ak moom.
D'accord, léegi ana sëñ Abdou?
Waaw, sëñ Abdou nag le 6, le 6 ba tey, le 6 ba tey kenn tegu ko bët.
Aywa sumeer nañ ko nekk maire bi.
Kenn si weer bi nii.
Waa, si weer bi tey la am 24 jours yoo xam te ne kenn tegu ko bët. Xaw ma ndax dee na, xaw ma ndax dund na. Guddi gi ma waxee loolu nag, man sax jour boobu ndoguma. Man dinaa dem police ndax lii duma ko tëddaale. Su ma demee ma wax ko waa police, ma dem police yëmba sidd. Dégg nga, ma wax ko fa, ñu naan dina ko rey ak du ko rey, di ma kii daal. Xaw ma instant bi laa Waaw, ci instant bi laa ne du ma tëdd ci lal te dew ma police.
ko menacé ci instant boobu noonu demoon police.
Dégg nga, ma dem police yëmba sidd, ñaama dina ko rey ak du ko rey ak day wax ak nangam ak nangam. Dégg nga, ñàkkal ma kii daal.
Instant bi nii bi nga xamee ne xale bi fi mu nekk nii disparaître na léegi, yow est-ce que demande nga police?
Demande naa police. Léegi danga ma demande naa police. Léegi man ñu daal nanguñu maa bindal plainte, nanguñu maa wax lenn lu leer. Ma génne foofu dem police yëmbal noor, dox ak sama tànk. Bi ma demee, ma daal leen expliqué, ñu ne ma demal nga bind plainte. Ma dem jour boobu, borom plainte bi sax fayu ma ko. Sama benn waa daayira moo ànd ak moom, moo xam waa ji. Dégg nga, bi mu xamee waa ji, mu ne ko bindal ko rek, ma dinaa indi xaalis bi. Waa ji bindal ma plainte, ma déposé sama plainte ci guddi gi. Bi ma déposé sama plainte, ñu jox ma mention. Ma ne tey du ma tëdd te fanaanoo ma kayitu police. Ma ñëw ne xale bi bul jàngi, mu ne ma dinaa jàngi, kii su ma waree rey wala nangam dinaa jàngi. Man daal damay jàngi, sama jàng bi kii du ma ko xañ. Xale bi daa dem di jàngi. Dégg nga, léegi nag bi ñu toogee ba gisuñu xale bi, ma daal di dem police, delluwaat police yëmbal noor boobu, ndax moom fi muy jàngee ak police bi ñoo jàkkaarloo. Bi ma demee, ma dem ba si école bi muy jàngee, ma wax ko seen kii censeur bi ak ñooñu ñëpp, ma wax ko waa école bi.
Lycée yëmbal lay jàng.
Waa yi lycée yëmbal. Ma wax ko kilifa école bi yëpp, ñu naan ma ñoom it ne ma demal police, yow waroo fi woon sax ñëw, demal police. Ma ne naa fi ñëw ndax sama doom fii lay jàngee. Su ma toogee gisuma sama doom, dinaa ñëw wax ak yéen. Dégg nga, mu daane waa li nga def rafet na. Si lañ commencé ne li nga def rafet na, waaye demal police. Bi ma demee police, ma dem ba si kii bi, déedéet, dew ma sax si commandant, damaa dem noonu rek si poste bi rek. Benn waaye daan ne ma lan la, ma ne ko ma ne sama doom laa gisul démb ba tey si altine bi. Mu daal di jël benn cahier bind nu mu tudd, ma ne ko sëñ Abdou Fatalo. Ñaata at laa? Ma ne ko 19 at. Mu daal di bind fan la doon jànge, ma ne ko fii rek. Mu daal di ub cahier bi, ma ne waaw, man mën naa am problème bii, réer la nit ak ay noppam, ñëw fii laaj ñu ma numéro téléphone, waxuñoo man dara. Sëñ Abdou Fatalo rek la tudd, nangam nangam, daal di dem mel ni xale bu ndaw laay déclaré. Te sëñ Abdou Fatalo am na 19 ans. Ma ñëw, loolu jaaxal ma. Ma toog lundi bi, mardi, mercredi, Ba jeudi, ba mercredi, waaw, mercredi, police, xale yi daal di génn di def marche, xale yi ñu doon jàngandool génn def marche, jaxase foofu yépp. Police ne leen lan la, ñu ne dafa am suñu kuñ doon jàngandool mu dem te kenn waxu si. Commissaire bi daal di soogay woote, ñuy wootante ak waa école bi, ñu daal ne yaayu xale bi ñëwu fi. Man leen ñëw naa fa, ñu daal ne ma léegi wuy sil police, nee na nga indi saagu xale bi ak téléphone xale bi. Ma daal di dem, bi ma demee commissaire bi daal ne ma yow kon moo la da nga fee ñëw, yow ñëwoo fi. Ma ne ko ñëw naa fi, waa jee laa fi fekk mu bindal ma si benn kaye ne ma demal. Man tamit comme te damaa jaaxle, xaw ma fu may taxaw, man tamit dem naa. Sama xel sax maa ngi naan kii lu tax waxuñu ma lu leer.
D'accord yaay booy, léegi xale bi moom ba mu demee ak léegi nga ne mat na presque 20 fan.
Ak ñeent.
Ak ñeent. Léegi instant bii nii ki nga xamante ne moom moo ko menacé woon te ngeen dëkk anam?
Moo ngi ca kër ga.
Yéen a dëkk ba léegi?
Ñoo ngi dëkk ba tey, dégg nga. Léegi nag police daal di commencé def enquête am ci man ak xale yi mu doon àndal. Bi mu defee enquête ci man ak xale yi mu doon àndal, dégg nga, ñu daal may laaj ne ma xale bi kan la joteel, ma expliqué menace bi yépp, dégg nga. Léegi nag si ginnaaw menace boobu nag, jabar ji dafa demaat beneen police ba la yëmbal sidd, def fa plainte am, woo ma foofu. Ba ma demee ñu àtte ba la fee affaire yépp, nangu ñu ma tudd menace bi, dégg nga. Ki ñu àtte ne nañ dem ko chef de quartier ba toog waxtaan. Loolu daal lañ wax, ñu dem ko chef de quartier ba ñu fa toogee affaire yi daal dara reeru sama bopp. Ay kilifa toog, ñu daal di ne xale bu jigéen bi ak jëkkëram nañoo baalu àq si koor gi noonu, dégg nga. Noonu si laa toog ni gisuma sama doom. Bi ma delluwaatee police léegi nag fu nekk nii ñu daal di ne ñu woo waa ji, barki démb lañ woo waa ji di ko enquête, xaw ma lu ñu waxanteeg waa ji, bàyyi nañ ko mu ñëw ca kër ga, dégg nga. Man nag gisuma sama doom, xaw ma sama doom dund na, xaw ma sama doom dee na, waaye diw mii moom moo ma ne dinaa rey sa doom. Yàlla sedd na ko, billaahi wallaahi la azim, sama bàmmeel
Ba mu la ko waxee boobu ci koor gi la woon, koor gi jeex na avant sa doom bi di dem, boobu jubóowaat ngeen ci diggante bi mbala jubóo?
Nu yoo rek lañu seq man ak moom, te ay pa kilifa police ba moo ne nañ dem ci chef de quartier ba, ñu toog weeru koor, chef de quartier ba woo ay kilifa, ay imam, ay yu nekk.
Ba sa doom bi nu muy demee du tuddanteeg moom?
Du tuddanteeg sama doom yi, du tuddanteeg kenn ci sama doom yi. Man rek lay romb ne ma kenn na nga def, ma ne ko diw na nga Sama doom bi musta dem.
Sa doom bi dafa mës a dem?
Góoru yaay lañ koy wax, góoru yaay. Xale bi bëgg ma, yiir ma, billaahi wallaahi taalaa. Xale bi mu demee ba tey daa mel ni sama kër dëj fa xew. Doomu aadama bu nekk ñëw na dima ma saw xale bi. Waaw, menacé nañ xale bi nag, menacé nañ sama doom, xaw ma ndax dund na, xaw ma ndax dee na.
Ana papam?
Papaam moo nga Jurbel, damaa tàggoo ak moom, damaa tàggoo ak papaam. Yëg na ko, ñëw na ba ca kër ga, damaa tàggoo ak papaam. Waaye jaaxle naa, sama bopp ubbu na, xaw ma sama doom mus ta def lii, te xaw ma fu sama doom dem, sama doom xaw ma fu mu nekk, xaw ma ndax dund na, xaw ma ndax dee na. Sénégal dimbale leen ma, ku ci war a taxaw nag ñu taxaw. Waa ji fekkee moo yóbbu sama doom, na ma indi laa sama doom. Fekkee daa rey sama doom, nañ topp cette enquête ba xam ne moo rey sama doom. Moom taxaw na moom ne ma dinaa rey sa doom, wax na ma ko de, xam naa fi muy jànge. Maa ngi sàkku ndimbal nag ci ñëpp, képp ku ci mën a taxaw wala mën ma ci dimbale, mu dimbale ma ci rek te yàlla rek tax. Lekkatuma, naanatuma, sangootuma, xamatuma lu may nuru, xëyatuma, gontuma, jaaxle naa, wër naa fu nekk, ku nekk taxaw naa fa. Maa ngi ñaan nag Sénégal, di ñaan Bougane, télé bi, rajo bi ma am ci yaakaar lool nag, képp ñëpp naan ma demal ci Bougane. Maa ngi ñaan nag képp ku dégg sama kàddu gii nag ma ñëw dimbali te yàlla rek tax. Samay témoin ngeen taxaw, dama lay rey, moom wax na ko ko, moo ko ko wax de. Waaw, maa ngi sàkku ndimbal ci ñëpp nag.
Nga laajte dinañ dëkkandoo yi sax dinañ xam ne loolu amul, c'est pas vrai, loolu amul. Parce que man ba ñuy sot sama jabar di xeex ak moom, man awma temps, su ma xëyee tailleur laa, damay ñawi ji. Samay dëkkandoo ñoo ma woo ni ma Baye Fall foo nekk, man leen maa ngi liggéey asalem. Ñun ma sa soxna de mi ngi xeex ak sa dëkkandoo yi te ñu ngi koy sot te jigéen wérul la. Ci laa bàyyi ba may ñëw sax, yàlla xam na ni oto bi ma dugg ma wàcc ko daw sax moo ma gënal, parce que man xam naa ni ki ma yor jigéen wérul la. Ci laa ñëwee ba ci biir kër gi, fekk dëkkandoo yëpp ñëw ci biir kër gi fees fa dell. Waaye wax dëgg yàlla sama tëraal bàmmeel laay wax, ba ma ñëwee fekkuma benn doomam, gisuma kenn, gisuma kenn. Fekk naa mu jël doomam yëpp génne, moom kese laa fekk personnellement mu taxaw moom jëmmam. Ba ma ñëwee man ko soxna si kenn mënu ma waaw, ma ne ko ki nga xamante ni yow yaay sunu mag, ma dem liggéey bàyyi la fi ak sama njaboot, bu fekkee dañ laa tooñ sax danga maa war a xaar ba ma ñëw, parce que moom maay kilifaam. Mais kii ni mu mel nii ngeen jàpp ko dóor ko ba mu dem nii, mu yaakaar ni bu ma jógee foofu damay dem police, te man jomb naa loolu sama diggante ak moom. Ci la génnee dem ancien police bi, commencé naan, commencé di indi ay menaces de mort. Man xawma sax naan man dama koy rey ak man maa wax dama koy rey, te man yàlla xam na ne kër gi yëpp moom moo ko jël, kër location la, agence dañuy fay, mu jël kër gi yëpp def ko ay poulailler.
Moom moom kër gi.
Moomul kër gi, kër gi kër agence moo ko moom, kër gi keneen moo ko moom, ñi fa dëkk ñëpp dañoo luye, man ak moom ñoo fa nekk.
Kenn dafa luwe wala jëkkëram moom kër gi?
Kenn jëkkëram man moomu luyee kër gi, moomu ko. Kër gi ki ñuy wax baabooy moo ko moom. Sunu luwaas ñun ñëpp si moom la doon jaar, moom soxna si.
Ah, moom daf leen fa jiitu.
Moom moo nu fa jiitul daal ñuy luyee. Moom jëkkëram laa fa fekk. Ba mu fa fekkee jëkkëram mu luyee kër gi, kër gi daawul ibbeeku, ndekete jëkkëram day jaay saafara indien. Moo tax fu ñu toll dañuy tëj kër gi. Man nag ab góorgóorlu laa boo xamante ne nii damay moom jëkkëram mi ngi ci koso bi, yoon teg na ko loxo.
Moom ne jëkkëram dañoo divorcé, ma nga njaaree.
Jëkkëram, li may wax lu wér la, lu leer la. Yëmbal laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee ba toll nii. Première fois maa ngi soog a wax ci ay rajo ak ay affaire. Man xawma lu dul ñaw. Waa marché HLM 5 xam nañ ma. Yëmbal tamit kazaalika noonu. Bu la neexee nga ibbi lépp, dëkkandoo yu woote. Man li ma lay wax lu am preuve la, lu leer nañ laa lay wax. Man du ma sos, du ma yokk.
Jëkk ko doon sot moom ak kan?
Moom moo ko sot ak doomam bu jigéen ak doomam bu góor.
Ñoo doon sot sa jabar?
Ñoo sot soxna si.
Fekk mi ngi en état.
Mi ngi 4 mois. Kayit yaa ngi nii, tubaab lu leer nañ la xam. Kayit yaa ngi nii.
Waaw, léegi.
Gis nga ko nii, kayit yaa ngi nii, leer nañ ñi.
Léegi yow Abdou Fatah, gisante ngeen wala gisante wu leen?
Man Man ménagé wu ma kenn, man mosuma ménagé kenn.
Menacé nga ko wala menacé wu?
Man awma sax jot di xeex ak nit. Billaahi wallaahi tallaahi, bu ma juddoo ba toll nii mosuma xeex ak nit. Su ma la ko waxee doo ko gëm. Man sikar laa xam. Bu ma toogee ñaw, bu ma wooyee daayira ma dem si sikar. Alla Diop ak sama yaay ñoo bokk benn ndey. Man sikar rek laa xam, tudd Yàlla laa xam. Xaw ma xeex, xaw ma xuloo, mosuma xeex ak kenn. Bu fekkee mës naa xeex ak kenn rek, na ñëw fii taxaw ni ma mës ngaa xeex. Dëkk naa ak moom 4 at ci biir kër gi, 4 at def naa ko ci biir kër gi. Dëkkandoo yaa ngi ci biir kër gi. Li may wax lu wér la. Dëkkandoo yaa ngi ci biir kër gi. Musuma xeex ak doomam, musuma wax doomam lu ko naqari. Bu ma waxoon doomam lu ko naqari, du ma jël doomam yóbbu asalem, yóbbu ci place di ko fay journée 3000 mu ci mën di dimbali yaayam, parce que xam naa situation bi yàlla yaayam di dund. Jël rakam moom bu mu bokkal ndey ak baay, place bi mu nekk asalem, li may wax dëkk baa ngi may déglu, lu leer laa lay wax. Place bi mu nekk asalem, man maa ko boolee kook, parce que man damay jël ñi nga xamante ni amuñu liggéey di leen yóbbu asalem, di leen wutal liggéey. Yaa ngi dégg, kiñ may tuumaal nag di ma ko jiiñ, man gisuma, yëguma, tenuma. Man dama ko gis. Man mënumaa yor sax xar, xar sax mënuma koo denc bay denc nit ak ay noppam.
Mais loo njortu ci demam? Parce que wax ji mooy nee na da nga joteeg moom, mu menacé ko, quelques jours après mu dem.
Wallahi al azim, ménagé boobu sax moo ma ko jiiñ, moom moo ma ko jiiñ, moo dem police.
Ko menacé woo ko?
Wallahi al azim, gisuma kenn. Billahi wallahi tallahi, li mu ma jiiñ, Yàlla dinañu atte ba ci ko ndar kam.
Xeexu leen nga wëri paaka ni da ngay jëm.
Ay waay, boo gisee mu naan famille raykatu nit ngeen, Yàlla daa dogal sama ñaari rakk yu ma bokkal ndey ak baay, sama yaay teel a génn àdduna, bàyyi ma ak ñoom. Ba sama yaay génnee àdduna, bàyyi ma ak ñoom, ñu nekk ay xale, may ñali ñali ànd ak sama jabar, lu ma am bokk ak ñoom. Ba Yàlla dogal bis ñëw ñu jàppante ñoom ñaar, sama ñaari rakk yu ma bokkal ndey ak baay, nattu daal si am, kenn ki génn àdduna, ñu jàpp sama rakk bi topp si man, mi ngi ci koso bi. Chaque samedi ak dimanche maa koy fekk Rëbës di ko jox lu muy lekk foofu.
Yàgg na fa.
Def na fa lu mat ay 2 at ak 3 at daanaka. Waaw, dugg na si 3 at, kenn attegu ko. Chaque jour maa ngi tribunal di lijjanti sama rak pour not.
Góor la wala jigéen?
Ki mu rey ñoo bokk ndey ak baay, c'est la famille, ñun suñu famille góor la. Waaw, ki mu rey tailleur la, maa ko jàngal métier.
Nu mu ko reyee?
Xotti biteel lay wax, moom la ko jam, moom ko ko jamee après, moom ko ko jamee ba pare. Yaa ngi dégg, ñun noonu lañ génnee, maak sama jabar génnee si néeg bi noonu si dëkkandoo yi, koñ bi ñëpp xam nañ comme la ni ñuy yóbbee hôpital, xale bi dog si yoon bi.
Mais yow nee na dañ ne ko sama ñaar rakk reyante na, kon man su dinaa rey sa doom gëm.
Moom foofu la jaar def loolu ngànnaay dina ko xasee bu waxee ñun ni famille raykatu nit ngeen. Waaye xam nga ni ñun soxna si, lu yenu maanaa ak lu yenul maanaa xam Yàlla xam na ko, ñëpp xam nañ ko. Du dëgg, ñun natt boobu mënuñoo daal ba noppi ñuy wër naan famille raykatu nit leen. Loolu yi jaaduwul sax, loolu jaaduwul. Te ñun ñu nekk ay doomu buur géwél, dëkk ci dëkk bi, ñëpp xam ñu ci fulla ak fayda ak dignité. Dëgg natt moo nu dal sama ñaari rakk, Yàlla moo dogal loolu. Te kenn ki ko def, ñun defuñu dara. Ki ko def jàpp nañ ko ci koso bi, ñu ngi topp si ginnaawam, xam ne bonut, Yàllaa ko teg nattu, ñu ngi topp si ginnaawam di ko lijjanti, parce que bu fekkoon ku bon la duñ ko topp. Doom ji dafa jékki-jékki dem. Man dem ji dem na 4 fan yëguma ko, parce que sama jabar dafa avorté. Kayit yaa ngi nii, ma nekk ak moom hôpital di ñalli ñalli di wut lu ma ko génnee. Moom ci gémmiñam laa déggee mu ni ma sëñ Abdou Fatah dafa dem. Tàmbaliment bi da doon wax daan dañ koo liggéey mu dem. Léegi nag nee na man maa wax dama koo rey ak est-ce que reyu ma ko, rey naa ko kar ci école yeeg. Xam nga dama koy di inventé ay affaire am, parce que dóor nañ sama jabar mu avorté, mu jiitu ma police, mu jiitu ma police. Ba mu ma jiitoo police, yaakaar na ni.
Jour histoire bi la dem police wala bi sa jabar avorté la dem police?
Si jour histoire bi sama jabar avorté wul, bañ ko dóoree ba noppi, mais mi ngi may jàmbat fii. Yaa ngi dégg, comme que man borom kër bu ndaw laa. Yaa ngi dégg, lépp lu may def rek, yaa ngi dégg, amaguma doole, sama loxo jotul sama ginnaaw, mais maay ànd ak sama jabar di ñali ñali.
Jour bi après menace la dem police wala?
Ci jour bi la dem police.
Donc boobu sa jabar avorté gul.
Boobu sama jabar avorté gul.
Donc boobu menace bi am na ko.
Moom ci la dem police, dafa yaakaar ni damay dem police, mu jiitu ma police. Moom ba mu dóoree sama jabar, man fekkee ma xeex. Dañ maa woo téléphone ni ma si kër gi ñu ngi indi giita ngaas. Ba ma ñëwee, ñaari baat laa ko wax: man mënu maa rey sax xar bay ménager kenn ku deeg sa tëraay bàmmeel, talu ma sax ay histoire. Ba ma juddoo, sama ndey ak sama baay guléet mi ngi may soog a, man ñu ngi may soog a yóbbu ay police. Waaw, man musu man kenn musumaa yóbbu fenn.
C'est pas la première fois mu la yóbbu.
Première man yóbbu kii police yëmbal yëpp yóbbu na ma fa. Fépp fu ma dem, alkaati bi ni ma ku baax, demal nga liggéey sa liggéey. Xam na ne bu ma si takkoon dara wala ma laal si dara, Kon yaakaar naa ne lijjanti nañ ma bu yàgg. Lii nag mu may sosal, du ma ko tuumaal, du ma ko jéggal ba koroog ñuy génn àdduna. Te bu ma ci laalee dara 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 dara, wala li may sosal ma xam ci dara dara dara, maa ngi ñaan ci salaatul fatiha balaa tabaski yàlla na ma yàlla weer. Barki salaatul fatiha, xaw ma ci moom dara, gisuma ci moom dara. Billaahi wallaahi tallaahi, aw ma sax jotam. Man téyër laa, su ma xëyee maa ngi wër lu ma taqalee ba am samay ñaw, jéem a am bu weer bi dee ma jéem a taqalee, jéem a fay luwaas ak sama jabar ju tuuti ji.
Donc sànq yaa ngi doon naan maire bi day joteeg yéen, di joteeg yeneen locataire.
Waaw, parce que moom ku dëkk ci biir kër gi bu joteeg yow ni la barke Baye Gueye da ngay génn kër gi, te moom kër gi day fay. Man kër gi man maa fay njëkk a fay, boo ko weddee laa jël borom kër gi. Chaque weer bu dee man maay njëkk a fay ci biir kër gi.
Aca Simeer, ñëwal ci Seex ak madame.
Problème bi indi ma ko de. Buntu kër gi da koy tëj tout le temps, du nu ko tijji, ndaxte jëkkëram daal ne ci kër gi di jaay yàmba. Mu tàmm rin mu tëj buntu kër gi. Buntu kër gi ba fanee ci ginnaaw damaa ëmb ba diis, ëmb sama 4 mois, di fëgg buntu kër gi yenn paan ndox, ñu toog ci ëtt bi nangu ñoo tijji. Damaa mujj yenn paan bi tekki suuf, tëb miir bi, tijji buntu kër gi doog a dugg. Te ñu ngi ci ëtt bi toog, ma dikk yàlla fekk ci ëtt bi. Da ngay génn buntu bi sax bala ngaa yéeg ci biti bu ñu tëj buntu kër, boo dikkee da ngay fëgg, da ngay fëgg. Xale bu góor bi ñu dëkkal moo ubbi buntu kër gi beneen porte bi di tuur ndox, di tuur ndox mu raxasee si woo mi. Booba maa ngi ci dus bi di sangu. Mu ne ko ubbi buntu kër gi, su ma ko xamoon daa def noonu sa ndey man la ko teg, ndax boobu bëgg na maa am doomi nangam taan yi ci kër gi, ne ci kër gi dro fami raykat ni ñu doon. Ma ne ci yàlla tontu ma ko, tuddagu sama tur. Xale bu góor bi génn ni ko diw yaa ngi wax rek, waaye diw mi ubbul buntu kër gi, man maa ko ubbi. Ma daal di ree bi mu waxee loolu, maa ngi dëbb di toggul ma ndaw toog génn jaay ndogu, daal di ree. Doom ju jigéen ji ne ko yaay benn nangam taan bu la ree rek defal noonu ndeyam. Kii réer Abdou Fatah mi réer génn boo ree sama yaay ma def noonu sa ndey. Ma ne ko diw waxal say doom ñu ba ma ta nga ba ma. Mu ne waxuma la. Ma ne ko boo waxut ak man say doom man la ni waxal, ndax dégg nga wax ji. Fu ma taxawee wax di moom doomam génn jóge ci néegam dóor ma bool ci bopp. Abdou Fatah génn ci néeg yaayam ri wuti ma, génne peelu weñ sànni ma ko. Fan yooyu sama fii dafa neewi woon, mu sànni ma peelu weñ ci weeru koor. Mujj gi ñaar ñi ñu doon jaay ndogu ca koñ ba la ndëkk. Kenn ki daa bëggoon dugg ci histoire, ñun ko bu ci dugg attare ko lépp la. Kenn ki dafa ëmb ba diis, daa daw génn, mënumaa atte ñu may gaañ, génn yuuxu ni ñëw leen, ñu ngi rey na koy sàmb ci kër gi ndax sot bi métti na. Ba xale bu jigéen moom ni ko diw waxa sa doom ji góor ji mu génn ci sot xeexub jigéen ñi, yoonam nekku ci. Mu taxaw ci ëtt bi di wax lu ko neex, dagg saaga ndey moom yaay ku fa dëkk mun la barki bàyyi gay suba di ko génn jaxase laa borom kër ga génn. Danoo xuloo mu wax ma ko.
Mais xeex boobu Abdou Fatah demee nu mu demee?
Xeex bi Abdou Fatah bi mu demee.
Woote nga renfort wala woote woo?
Woote ma renfort.
Mag ju mànd ji ngeen àndal nii ñëw na wala ñëwul?
Sama mag ji man diwut, sama doom ji jigéen moo ko woowee, doom ju góor, ndax kii nekk fi xëy na te ñu ngi may so ma doon di ko yaay bàjjen fekk ko muy nelaw, mu fëgg ko ci ko bàjjen dugal, ñu ngi rey sama yaay. Moom bi ko ko waxee daa tiit ba dikk ba totee crise bi daanee ko, ndax moom dafa amee cardiaque, day crise.
Kon du màndi.
Du mandi, dafa amee ku yow ku amee cardiaque di crise, boo mandee doo dee, day crise, dafa amee cardiaque di crise nga mu lay tàggal ordonnance am léegi day crise. Moom sama mag bu jigéen daan def su xëyee ñëw sama kër yéen du fa añee pare mu dem këram, mu tappas ko xuloo moom ca kër ga, génne ko kër gi, moom ñëwatu fa, mu bàyyi fa.
Li soxna si ana Abdou Fatah?
Abdou Fatah gisuma ko. Abdou Fatah bi muy dem booba maa ngi avorté ne hôpital. Abdou Fatah yaa am ne dimanche dem.
Mais avorté bi xeex bee ko indi.
Xeex bee ko indi. Ndax danoo xeex ci koor gi. Koor gi korte des ay 3 jours 4 jours ñu xeex. Ñu korte ba am 3 fan maa
Mais bi menacé wala dara ci ëmb bi?
Daa dem ca marché ba. Ni na koy sàmm bu gisee li ci biiram ma dagg sama kursi yàlla yàlla. Du gis li ci biiram. Bu ko gisee ma xàcc. Ñi mu ko wax ca marché ba xuloo moom.
Donc yow jàpp nga ni moom avortement bi am na ci lu mu ci joué.
Am na lu mu ci joué ndax tëkku na ma. Te ba ma tëkkoo man moom ba ma avorté dama ne ax mbiri yàlla la rek, mbiri yàlla la, ndax ragal daal yëpp yàlla la.
Mais yow sentir nga mu dóor la ci biir.
Moom dama ne taral téye ci biir ay doom di ma dóor.
Moom ndaw si.
Moom ndaw si dafa laxas sama digg ginnaaw ay doom di ma dóor. Ma ne ko bàyyi ma, bàyyi sama ndigg li nga téye, say doom ba ma bàyyi ak ñoom mënuñu ma, bàyyi ma. Dan may rey rek ci kër gi. Mujj ki ñëwoon di jënd ko moo ne génne leen na koy sàmm, beneen dañ koy rey ci kër gi, tëral ko ci kër gi, waaye kii du daw, génne leen ko kër gi ndax ñi koy bëgg a rey. Muy dagg saa kër gi dafa wax ak kenn ku fa dëkk mu génnal. Courant bi ñuy fay sax day toog ba xaajagu da ngay xëy fay la 10, ba fay la 10, courant bi la 10 nga war a fayaat. Da koy tëj barki démb kii dafa war a am ñaw yi yàqamte yu mu war a ñaw, moo tëdd ba minuit kii di fanaan mun courant bi de kara jeex. Kii bu xëyee wax ko dama ko jërul wax, yëkkatal junni jox ko doomam mu jëndaat courant, da ngay fay ba fay teel a fay la 5 jot na jox ko. Kër ga ñoo bokk waañ da ko féetewoo ma bokk ak moom, sama buntu néeg laay toog def lépp. Kër ga tabax na fa ñeenti poulailler. Buñ jëndee ginaar, bu doom ji ne seex kaay reyal ma ko, seex ni ko man kay reyu ma, mun naa ko cim yow de doo góor, góor goo xam doo rey sax ginaar, suñu kër góor amu fi. Kooku dina rey nit ki, coow li bi am fekk fa kii a fekk mu xëy.
Mais ana see ana Abdou Fatah?
Abdou Fatah gisuma ko, kenn bu ma laaj doomam na wëri doomam.
Doomam ku la ni moom papaam xale yu góor yi doon jaay yàmba ban yàq seen avenir, ku la ni ñoom kidnappé woon doomam, ndax papaam ay gang la yoroon di jaay yàmba, fu gendarmerie foire ba ñoo ko jàpp. Bu xëyee def yàmba ci jënam, ñu yaakaar day jaay jën ko ci ban jàpp ko fa. Keroog ba ko fa jàpp, àjjuma lañ ko jàpp, ma nga sàmm.
Te moo mun a jëkkër jàng njaare dañoo tas.
Papay xale bi la tasal, waaye ki yor xale yor responsable xale yi ma nga ca kaso ba, ma nga Sambur 1.
Yéen léegi ñaata at ngeen dëkk?
Dëkk nañ 4 at.
Waaw, mais boobu ba léegi nii ngeen dund lii, seex mii mooy sa borom kër, lan moo tax génnoo leen?
Ñu Bi cooli amee nii, dañ ni bëri di génn di wun néeg, néeg dafa jafe.
Balaa ñu laa rey ci.
Ñuy wër néeg, xale bi dem. Ma ne ko seex, bu ñu dee génnee kër gi de te jubawun baa du ñu taqal, nan toog ba xale bi feeñ. Xañ na daa gëlëm rek, léegi mu ñëw. Sama jëkkër ji ana naag jar ba rakk moom ku jigéen yaay xale bi. Fu ko yaay xale bi ni fu xale bi am na maara, sama rak jëkkër ji ànd fa ak moom. Man génn naa wuti numéro koo xam doomam daa réer, mu def ay ñaan ba xale bi feeñ. Ma dem ci kooku ni ko ay yow kenn mi ma dëkkal doomam daa réer, mu jox ma numéro bi.
Boobu jiiñagu leen ko.
Booba jiiñagun ko. Mu jox ma numéro, ma woo composé ci sama crédit, jox ko rakam ji mu bokkal ndey ak baay, ni ko waxal ak kii ndax xale bi ngeen xam fu mu ne.
Ah, da ngeen ko doon wërale.
Waaw, kooku xam fi mu ne. Ma bind numéro bi ni ko kenn mun maa, ma ne ko numéro bii woo doomam daa réeroon te ñu ko fare ba frontière Gambie. Kon doo woo kii ba xam. Mun ma waa jërëjëf na koy teg ma teg ma, mun ma su ma jógee naa fa dem.
Xale dafa tàmm dem wala?
Xale bi ma ñetti yoon mu dem. Nee na musta dem, déglu naa tës, man tës du ma raw. Bii mooy seen waa kër naa ma mag nga dangaa bëgg ay tës. Bii mooy ñetti yoon mu dem, benn dem bu njëkk wala na ko dafa anniversaire bu ci suba ga dem. Ba ko jëli jee fa mu nekk ca xaw ma meera ko téye xaw ma dana yaay bëggumaa ñibbisi. Ndax fa ma nekk yàpp laay lekk du lekkul ne. Xale bi kan moo ko wax ne amul lu ko naqal ci xolam mu génn dem. Ndax bara téléphone am ci néeg bi, ba ab saagam ci néeg bi, fóoti yéreem, ñaan magam 100 francs génn jëndi café. Ñëwaatul léegi lu ñu luñ ci suñu yoon. Kenn nanu baax, nanu ba ngir yàlla te yàlla tax. Man ama jotu kenn, tal naa leneen lu xuloo ko xeex. Di tës démb damaa dem asalem di yóbbu sama ñawi jëkkër, ndax bu ñëwee ma naa ko tëgg ci kër gi nga ñaw, ndax ñi meetul dem asalem dañ weñ soxna machine baa ngi ci biir néeg ba, maag sama ñaari doom. Léegi day jël, damay dem jëli ñawee asalem mu ñaw ma yóbbu. Démb ci tës bi laa toog ci biir oto bi, ñuy wax tës bi, ku ne di commentaire di yàq lu mel ni xamee, te xamuñ ne man la ñuy waxal. Man ni ñokk ñu safoor may ma moom ma wàcc dox, ndax xamuñ ne man la wax te mën naa bañ a manifester ne man la ñuy waxal. Ma wàcc daa dox, lu ma dikkee dama ko wax, damaa dikk démb ba ma demee tuur, dama tëdd tuur bi ñëpp jooy, damaa jooy ba sama xol jeex. Mu jig waa tuur bi ni ma boo demee tës nañ ubbi rajo yi ñu woote.
Kon waa tuur bi ñoo xam nañ ne maire bi li wax du dëgg.
Xam nan ko, na la bàyyi ndax kii jaam nga ko ji daa ma naan yéen damay teg sama fóot, teg sama doom ni jakk ay ginaaram wëri ko di ko jaayale, muy jaay soosu ngoon, ma teg sama kër liggéey toggal ko soos bi teg ci biir kër di ko jaayale, ndax ñeewante ko ni kii daa am problème, jëkkër ne ci kaso bi naa ko jàppale. Keroog ban jàppee jëkkër ji, sama jëkkër ji moo xottul doomam yëpp.
Léegi ba mu ko tuumaalee ba ñu yóbbu ko police, policier lan la ñu wax sa jëkkër?
Policier danoo dem, ñu ñaar ñëpp la danoo yeewu fajar, plainte bi 9 heures lañ ñu ko indi, 8 heures pile ne 9 heures ngeen war a wuy ji.
Ngeen dem.
Ñu dem, ndax li nekk dañ cee ñeme, ragaluñ ko te xam nañ defuñu ko. Ban demee commissaire bi danoo toog dikk, mu woo mbokkam yëpp nag, ñu taxaw ci buntu police diñu xaar. Bi ñu dikkee, ku jigéen moonu attan daane man na koy sàmb ana Abdou Fatah, ma ne ko gisuma ko, laaj nga mbootu geenam, gisuma Abdou Fatah. Ndax Abdou Fatah bi muy dem taluma ko, sama bopp laa tal. Abdou Fatah bi muy dem ñoom dañ maa sot ba ma avorté. Mu ne ma kon jàppal nga ko een, man ko jàppal ma ko een, ndax su ma ko jàppaloon een ba ma avorté ma yóbbu ko police. Ay jàppal ma ko een.
Ñoom la moo tax bi ñu la dóoree ba nga avorté demoo police?
Dan maa dóor, ñu xeex ak man, ma def médical def yëpp, ñu dem police bi ñu dem ñu ngeen arrangé. Ci diggante arrangé bi ci kër gi ci laa avorté. Ma ne si ak nan bàyyi coow baaxul, ndax ba nga demee wuy ji police ba tey sa liggéey yàqu na, moom mi day xëy jaay jën te li muy liggéey ci la jox njabootam, liggéeyam yàqu na. Nan bàyyi mu sedd, ndax moom xañ na bàyyi na seen waxtaan nañ ba juboo nan. Man ni ko baal ma ak nga ko baax, ndax mooy mag te man xale laa, ma dem ni ko baal ma tax xam naa ni mooma tooñ.
Alaaji, gis nga góor gi.
Waaw.
Tës bii moom, est-ce que lii mës na fee am? Paa bi biir tësam bi rek, alaaji, à peu près am na 12 tës.
Non, tës bu mus am am na.
Waaw, yaakaar naa bii de.
Parce que tës nañu lépp.
Non, alaaji, paa bi fu mu génn rek, fu mu génn. Mohamed Diaw waroon na faa enregistré ay 10 minutes tës. Mu demaat ca ba ca des.
Ah oui.
Waaw, ay 10 tës yooyu. Ay 10.
Alaaj, tës nga lépp de.
Bii de Bii de tësaguma bii.
Maam koy xuloo naag ñëpp.
Góor gi nee na doomam ci boppam, alaaji. Doom ju jigéen.
Waaw.
Dañ koo may. Yaayam a ko maye ak waa quartier ba.
Waaw.
Déglu de. Te moom ki ñu may doomam xamu ko. Fii ñuy waxee tamit xamul doomam fan la nekk. Xanaa loolu lay tës la.
Waaw.
Boobay benn.
Waaw. Doom jaa ngi ci woon ci loxo.
Doom ji sëyi na.
Doom jaa ngi woon ci loxoom la avant ñu koy may.
Doom jaa nga fa. Booy benn.
Muy seeg yaayu doom ji ba léegi nii.
Waaw.
D'accord.
Xam nga loolu tamit rek tës la.
Waaw, loolu Tës la.
Le fait que muy seeg yaayu doom ji rek. Waaw, te loolu. Jabar ji ci boppam, alaaji, dafay indi ay nervi Ñu koy menacé suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Doomu jiit la ju mag ja, comme que moo leen mag, moo naan seen xel ba ñu ànd ak moom. Maanaam ñetti doom yi jigéen yépp.
Wan ginnaaw waay wi ginnaaw.
Dañoo woon waa ji ginnaaw.
Huit.
Falsifier certificat de mariage.
Neuf.
Falsifier kayitu kër.
10.
Kër ga nag.
Waaw.
Fa la coow li ne, parce que madame li mu bëgg fi mu nekk nii mooy mu may ko baat, ndax daa jël turam def ko ci kayitu kër ga.
Daa bëgg paa bi may ko baat génn.
Voilà, génn kër ga.
11.
Chimère, jox ñu 11 tës yooyu multiplié par 10.
Dañoo maye sama doom, ànduma ci maye gi. Buñ ko mayee ba léegi maa ngi ci ay jafe-jafe ki difficulté, maa ngi ci diggante yoon ak fii. Léegi nag boobu ba léegi daal dama bëggoon daal yoon jóg dox sama diggante ak lii, parce que problème bi yàgg na. Xele bi it dañ koo maye. Dem naa ci imam, chef de quartier bi ak imam, ci ñoom laa njëkk a dem laaj leen ne leen dañoo maye sama doom. Bi ma ñëwee ci ñoom, ñu ne ma kat ndaw si daa waxtaan ak ñoom pour ñu maye xele mais.
Ban ndaw moo waxtaan ak sa jabar?
Waaw, waxtaan ak ñoom ne pour ñu maye ko. Léegi ñu ne ma moo maye xele bi. Xele bi it bi ko Ibrahima maye, ñeenti carte d'identité la ko maye. Moom wax na ma ne moom a tooñ. Laaj naa ko identification yi pour mu wan ma ko. Booba ba léegi daal mënu ma cee am satisfaction, maa ngi ci ay jafe-jafe nag. Booba ba léegi su ma sañoon nit identité yi nga xaye ci lañ maye xele bi, danañ ma ko leeral ba ma xam ëllëg xele bi fu mu ne, parce que xele bi mënu ma leen fii la ne, mënu ma leen kii mooy jëkkëram. Maye nañ ko sama ginnaaw, yëguma, tinuma. Ay problème a ngi ci biir nag yoo xam ne si fi ñu toll diggante tribunal ak gendarmerie woo yëpp am na ngi ci doxal yoon. Booba ba léegi dama mënu maa tëdd guddi nelaw. Sama néegi soo fa ñëwee gars yi dañ ko saccagé. Léegi nag li ma bëggoon mooy lii yoon jóg taxaw si, parce que mënutuma tëdd guddi, mënutuma nelaw guddi. Ndaw si nag ay nervi lay indi ci kër gi, ñi ngi may menacé guddi, di ma menacé bëccëg.
Sa jabar?
Waaw.
D'accord. Balaa may continuer, sa jabar ji nga takk.
Waaw.
Bi mayee sa doom ji.
Waaw.
Complot ak ñeneen ci li nga wax.
Complice.
Waaw, d'accord. Complot ak ñeneen ci li nga wax.
Waaw.
Yow sa kër la nekk.
Suma kër la nekk, waaw.
Voilà, léegi comme mi ngi def loolu noonu te sa digganteeg moom neexatul te ni ngi lay menacé d'après li nga wax.
Waaw.
Lan ngay xaar pour jël ci ay décision?
Man décision yàlla bëgg yoon jóg ci.
Non, mais yow nga yaa ko takk ci farata ak sunna, non?
Maa ko takk ci farata Yàlla sunna. Keroog ba mu ne damay may baat, dama koy may baat. Dama ne ko nan dem ba ci say mbokk. Am nga ay mbokk la takkoon. Nan dem ba ci say mbokk, mu ne ma cité bi ñooy tas sama sëy. Ndaw si nag maanaam booba ba léegi moom bi ñu mayee xele ba léegi dafa bérum néegam. Divorce nee na, divorce na ab sëyam. Yóbbu na ma ba tribunal. Nee naa ko nag nanu xaar ba yoon attanu ma ak yow. Parce que donc ci ay difficulté ma
D'accord, dina ñëwaat ci sa soxna soosu noonu. Léegi xale bi nga xamante ne ni dañ ko maye.
Waaw.
Bi nga demee ci ñi nga xamante ne dañ koo maye.
Waaw.
Ñoom waxuñu la kan lañ ko maye.
Déedéet, waxuñu ma koñ ko may.
Lan lañ teg soo comme lan lañ teg sa loxo?
Teguñu sama loxo dara, ay carte d'identité lañ ma wax, te man samay pièces daf maa réer. Ndaw si nag dafa jël sama carte d'identité def ci certificat, def ci kii nu mu tudd mariage. Léegi nag dama bëggoon ñu leeral ma identification, parce que dem naa mairie, laaj naa leen, ñu ne man ndaw si ci boppam dafa ànd ak chef de quartier bi ñëw fii, ñu defal ko kii certificat de mariage.
Yow sa doom ji.
Sama soxna.
Non, sa doom, man ñëwaguma sa soxna, sa doom ji laa la wax.
Ah.
Sa doom ji.
Sama doom joxuñu ma dara, leeraluñu ma dara, xaw ma fu muy sëy itam.
Xamoo tamit ki ka takk?
Barke sëñ Bamba, xaw ma ko ko takk.
Waa ji nga xamante ne nii moom moo ko maye.
Waaw.
Bi nga demee ci moom. Waaw.
Ñeenti carte d'identité la ma wax lañ, loolu lañ ko jox. Carte d'identité laa bëgg a xam.
Léegi finalement moom waxu la ñan ñoo ñan la may sa doom, ba pare dafa tourné di la menacer.
Waaye loolu moo tax ma waa kër may menacé ak waa koñ ba.
Lan lañ lay wax?
Lan lañ wax? Ñoom dañ ma dogaale di ma menacé, dañ ñëw sama kër di ma menacé.
Lan lañ lay wax?
Maanaam dañ lay rey ba nga génn koñ bi.
Lu tax?
Ah, xam bëgg nañ ma génn koñ bi. Te man wax dëgg Yàlla, li ma tax a ñëw fii daal, dama dem fu ne ba sonn, mun maa fexe, moom tax ma ñëw fii, ndax solution ma am solution mooy sama problème. Léegi daal nañ ma leeralal sama diggante ak soxna si, parce que ndaw si ci boppam fi ñu toll ni diggante tribunal ak gendarmerie woo. Barki démb it dem naa gendarmerie, commandant bi man damaa baagante ba sonn. Léegi itam ndaw si li may ñaan, am na ay autorités yu nekk ci ginnaawam, ay gendarme yoo xam ne ñu ngi ci ginnaawam. Su ma sañoon yoon jóg def enquête sama diggante ak ndaw si ak sama doom ak ñii.
D'accord, sa soxna soosu noonu nga xamante ne da ngeen am ay problème.
Waaw.
Comme ci sa soxna si nga bëgg a wax.
Waaw.
Dafa am doomu jiit la.
Mooy kii de ki doon saaga, ki ma doon saaga léegi naa damay lamb ay veeram ak dama koy violé.
Moom daf lay tuumaa ka ne yow da nga koy fëgg guddi.
Xëy na dama koy, maanaam dama may tuuma loolu, parce que jóg na guddi dem gendarmerie ànd ak yaayam. Commandant moo ma woo ci guddi gi ne ma ma nekk ah maa ngi fekk maa ngi tëdd sama lal, mu ne ma yow da ngay jaawale sa doom ak sa jabar. Man ma xëy dem def sama plainte, déposé ko tribunal.
Ko plainte boobu?
Ñoom la plainte, Xele bi.
Commandant bi la wax loolu wala sa doom?
Sama doom laa.
Sa doomu jiitle bi.
Doomu jiitle bi ak yaayam. Ak ñoom ñi nga xaye si ñoom ñu loolu ci seen loxo la jëm, affaire bi ngi seen loxo. Commandant bi yoroon loolu nag, bi muy dem yëguma ko. Am na beneen commandant bu fa nekk. Dossier yaa ngi ci loxoom. Li may laaj, li may ñaan mooy na yoon jóg def liggéeyam. Parce que mbir mi may bëgguma beneen problème am ci, te yoon a ngi fi. Yoon a fi nekk ak lii moo ma tax a jóg. Fii nag yàgg naa fi bëgg a ñëw, bu ma fexe ba ñëw fi. Tey nag la Yàlla dogal ma ñëw fi. Li ma bëggoon daal mooy lii, ñu jóg dox sama diggante ak moom. Bu fekkee mën na.
Yow wàcc nga ko nangul dem.
Ndaw si fase wu ma ko de, mayu ma ko baat de. Parce que moom.
Donte problème yi ngay dund yëpp, yow pare woo pour may ko baat.
Mayu ma ko baat de. Ndaw si dafa am fu mu jaar foo xam ne day leer. Parce que ndaw si dañ ko mayoon ci farata Yàlla sunu nawet. Dama tëdd guddi, ñu indil ma convocation boo xam ne tribunal la jóge, ñu ne ab huissier ma ko jox. Mi ngi fii, bu la neexee mën naa la ko wax.
Continuer, continuer.
Huissier ma jox, indil ma convocation.
Lu nekk ci convocation bi? Non, waxal, waxal lu ci nekk, parce que boo ma ko wanee nit ñi tamit, nit ñi déglu du ñu xam lu yow yaay wax li nekk.
Convocation man jànguma. Maanaam divorce la ndaw si def ci, dafa bëgg a divorce sëyam. Moom ndaw si mooy moom dafay divorcé wa. Bu dee divorce wa nag, am na fu nu jaaran maa moom. Nanu jaar foofu mu tasu sëyam. Kenn ku ne li nga xaaye loolu la la yoon may nga def loolu. Mais moom dafa jël sama pièce def ci ne man benn jabar laa war a am ak moom. Loolu chef de quartier bee ko def ak moom. Ndaw si nag dama bëgg li ma tax a ñëw fii.
Ndaw si dafa jàng xanaa?
Ndaw si jàngut, jàngut. Ay nit a koy dicté.
Ok, léegi li tax nanguwoo ko may baat? Parce que da nga koy bañ a may baat ñàkk sa kër.
Li tax man su demee ba mu wóor ma ne may baat am aw na fa mu war a aw. Jigéen ñi bari nañ, ma may ko baatam mu dem, may itam ma dem seeti keneen koo xam ne si naa ko man, mais na ko yoon lijjanti, parce que dafa am lu mu def. Ndax ndaw si, premièrement, dama am sama alal joo xam ne dafa jaxasoo alalam, mu ngi ci loxol yoon. Moom nag dafa jël affaire bi am lu mu ci def loo xam ne si bokku ci, loolu laa bëgg it.
Loolu lan la? Expliquer ñu, ñun ñu comprendre.
Kër gi. Waaw.
Sa kër, sa kër bopp.
Waaw. Léegi nag.
Dafa falsifier ay këyit.
Voilà. Daf ko falsifier. Chef de quartier bi nga xaye si fa leen jóge ñëw fa. Fa leen jóge ñëw fa. Moom moo ndaw si ñoo def loolu, yëguma ko. Parce que ndaw si dama amoon ci moom confiance. Léegi nag ndaw si ci boppam ay wor la bëgg a def. Papaay xele bii ma lay wan nii ñëw na ci kër ga, fekkuma fa. La may ñaan yoon.
Papay sa doomu jiitle bi.
Voilà, ñëw na fa.
Day ñëw ci kër gi.
Te yëguma ko. Ñëw na fa, fekkuma fi. Damay ñaan yoon.
Moom lan la doon def ci kër gi balaa ngay egsi si?
Non, maanaam femme bi ci boppam. Wax naa ma ko, wax magam bi ne ko mook soxna ñu ngi wootante guddeeg bëccëg, ñu ngi am relation. Dama bëgg ñoom suñ dee amante relation ñu dem defe ci ko feneen te ñu bàyyi kër gi. Ndaw si nag maanaam daal li ma la mën a expliquer, man mënumaa tëdd napp nelaw. Ndaw si mënumaa tëdd guddi nelaw. Dama bëgg daal moom ci boppam yoon jóg dox sama diggante ak moom daal. Parce que wax dëgg Yàlla ñoom ñooñu ni ñu doon ay kilifa, waa quartier bi naa doon kilifa, na yoon lijjanti sama problème ak ñoom daal. May nañ sama doom léegi, maye gi dama bëgg mu leer, ñu wax ñu leeral ma xale bi daal ba nga xam fu mu nekk daal. Gis nga porte bi, dama fay maçon. Bi ma ko tabaxee pare, daa jógee marché rek ñëw ma tabax ma ko. Def naa sama plainte, bàyyi ko ci police, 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 police Yëmbal.
D'accord, yow ak sa soxna si ñaata plainte ngeen séq?
Bari na. Mu ni ma ko lim. Man li ma indi woon, li ma
Seen problème bi xanaa dafa diire, dafa yàgg.
Dafa yàgg, dafa yàgg. Li ma yore ci plainte man su ma ko jëlan fii da ngay tiit. Yoon daal na def mu def liggéey.
Waaw, léegi yow boo porté plainte doo am résultat bu baax.
Waaw, moo porté.
Ndaw si tamit bu la porté plainte du am résultat.
Ndaw si yóbbu na ma bu tribunal.
Dañ la mës a arrêté ndax ci loolu?
Moo ñoom toog dem naa gendarmerie, jóge tribunal, am sama plainte boo xam ne dama ko doon topp pour ñëw gendarmerie. Bi ma ñëwee dafa am gendarme boo xam ne dafa ma téye ne ma procureur nee na ne téye def la garde à vue. Ma ne ko loolu procureur sañ na ko. Nit sañ na jóge tribunal topp plainte am, jël PM ba ñëw jóge tribunal ñëw gendarme, gendarme téye ko. Loolu lañ ma ki ma téye gendarme bu muy wax téye. Am na ñu ne ko nag bàyyi ko mu ñibbi, mais gendarme moo ma ne dañ koy arrêté parce que procureur nañ ko téye. Léegi bi ma téyee yóbbu ma tribunal, ci ma bi ma wax taxawee la ma siis bi bàyyi, ñu def ma mandat dépôt un mois, ne ma un mois sursis. Ñoom bi ma waxee ak siis bi, siis bi dafa xam ne ñii dañ may sëfal parce que ñoom loolu ndaw si ay nit la àndal ci quartier bi, ñuy dal ci sama kaw guddeeg bëccëg, du ma nelaw. Su may xëy damay bàyyi ba bët set ma door a xëy guddi, ñëwatuma génn, ñëwatuma dem jàkka ja. May xele bi doomam ñëw na ci kër ga, gis nga lii moom ko def ak doomu maire bi, benn maire bi jaay cere.
Dañu doon dóor.
Waaw, di ma menacé ba ñoom ñu dal sama kaw noonu, ñoom loolu la ñuy def nag. Léegi nag li ma bëgg.
Léegi paa bi lan moo tax paa bi maye sa doom tooñ la, reconnaître ne moo la tooñ? Léegi lan moo tax njabootam gi ñëw dal sa kaw? Parce que li ngay harceler seen papa la.
Man harcelé ma seen papa, seen papa dafa ma tooñ.
Dama bëgg papaam, seen papa leeral la ma li dox sama diggante ñoom. Parce que
Léegi yow sa doom ji instant bi nii xamoo ko kuy jëkkëram, xamoo fu mu sëyi.
Barke Rasulullahi, li yoonu murid di liggéey, bu fekkee xam naa nu mel wala ma xam fu muy sëy, li Serigne Touba séddale ëllëg Yàlla mu ci am dara. Nañ ma leeralal carte d'identité yii. Commandant brigade bi nag moo yor dossier bi.
Sa doom ji nan la tudd? Parce que tey jii bu fekkee ne wax nga sa doom ji nu mu tudd, peut-être xëy na ñi témoin woon mariage am dinañ xam ne ñoom.
Maguette Wade la tudd. Ndeye Wade laa tudd, sama doom, sama ki ma tuddee doomam. Serigne Wade laa tudd.
Léegi yow comme paa bi nangu la ko woon, da ngay sensibiliser ñi nga xamante ne ñoo témoin mariage boobu, ñu ñëw ñu signalé wu.
Nañ ko waaw, ñooñu nag laa bëgg ñoom ci seen bopp ñu ñëw signaler mariage bi, ñëw témoin ne kii lañ may xale bi. Bala cee dara am ëllëg. Parce que fi ñu toll lii bakkan sax mën na ci am. Parce que ñoom ñi nga may menacé guddi, man maa ngi moytu. Ay nervi nag la ñuy jël di ko dóor sama kaw pour bëgg ma am beneen problème. Arrêté nañ ma ñaari yoon. Gendarme bi ma lay wax moom moo ma njëkk arrêté. Mi ngi ci ginnaaw ndaw si. Yaa ngi dégg? Ak keneen.
D'accord, léegi yow sa doomu jiitle bi nga xamante ne moom moo lay jiiñ ay viol ak yooyu noonu, am nga yeneen doom ci kër gi?
Maa nga fa sama rakk koo xam ci kër gi. Moo kii rakk ma ngi nii.
Non, koo xamante ne yow yaa ko jur, ñaata doom nga am ak ndaw si?
Ñaari doom lañ am.
Yoo xam ne yow yaa leen jur.
Waaw.
Ndaw si ñaata doom la indaale ci kër gi bi nga koy takk?
Ndaw si, maanaam bi ma koy takk, ah, dama koo takk ba pare, mu xamal ma ne ma am naa doom joo xam ne kat wax dëgg te man maa ko jur, te dama am fu ma ko dénkaane woon. May tam sama ngor ak sama jom moytul ma may reculer di dellu ginnaaw. Comme dem naa sama papa ak sama yaay ba tàggu leen bañ ne ma demal, boo demee ñu may la ko. Sama ngor daal moytu ma ma dellu ginnaaw.
Ok, dafa am benn doom la am bu mu indaale ba nga koy takk.
Waaw.
Te ba nga koy takk da la ko nëbboon.
Waaw.
Après mariage bi nga ko reconnaître.
Waaw.
Léegi après nga muñee ko nga toog.
Waaw.
Ndaw si bi nga ko takkee, bi ngeen ñëwee ci kër gi, instant boobu noonu bi muy door a ñëw, yéen a ngi woon si jàmm?
Ñoo ci jàmm.
Lan moo causé problème bi?
Lan moo causé problème bi? Maanaam fi ñu toll dañoo jógee fi ñu dëkkoon, toxu ci ay cité. Ba nu toxoo ci cité ba léegi daal la.
Cité yi yow yaa ko jënd?
Cité bi sama kër la, parce que kër gi man maa ko jox xaalis bi mu ko jëndee.
Yow yaa jox ndaw si xaalis mu jënd kër gi?
Waaw, am natt la woon boo xam ne maa ko doon natt. Ba mu natt ko ba mat, bi mu ko nattee ba teggi ko, mu woo ma, ma ñëw, mu ne ma kaa ñu dem nga xool fi nga xaye foofu la ndaw si. Ma ànd ak moom, ma ñëw xool kër gi, muy place boo xam ne place ndox la.
D'accord papa, li ma bëgg a xam mooy ndaw si moom yow yaa ko jox xaalis mu jëndal la kër gi.
Waaw.
Nangu nga loolu.
Waaw.
Léegi da ngaa jàpp ne ndaw si kër gi ci boppam da cee def turam.
Da cee def turam, waaw.
Léegi te boo ko wàccee yow da ngay ñàkk kër gi.
Waaw.
Léegi loolu moo tax nag fi mu nekk nii ak problème yi ngay dund yëpp nangoo ko may.
Ndaw si nag loolu la bëgg, moom daf ne naa ko may ba naa génn kër gi.
Ok, dafa bëgg nga jël say bagage yow nga génn.
Waaw.
Nga bàyyi ko fa moom ak say doom.
Jeex na. Loolu nag possibilité boobu mu bëgg nag, dama bëgg yoon jóg dox ci.
Léegi kon loolu moom moo waral peut-être xëy na ci li nga wax doom ji di la jiiñ ay viol ak yooyu.
Jaajëf. Ekkisement bu ne ñu ngi ma ko ekkisi guddi bëccëg. Maanaam ndaw si ci boppam saagaw ndey wu ne mu ngi koy saaga. Saaga na ma ñaari yoon, dañoo woo gendarmerie mu ñëw jël si ma ci kër gi tàng tàng.
Te su démb baa dellu si waat suñu paaba.
Ah bon?
Waaw. Góor gi fi ñëw démb, dégg nga li mu wax ci jabar ja ak doom ja nga xam ne dañu koo maye te ba léegi xamul ki ko maye.
Maa ko dégg, maa ko dégg bu baax. Ba noppi ñu menacé ko.
Jabar ja nag dikk na. Jabar ja nee na ndigal li ci moom la jóge benn ñaar càmmiñam li nga xam ne moo ko mayee bàyyi gone gee ko jox ndigal.
Min.
Dégg nga. Su meer jox ma meer bi.
Loolu amul.
Lu tax nga ne amul?
Bi ñuy mayee doom ji dañ koo waxtaan ak moom ba pare. Mu jël sama càmmeñ nekk teg naa lépp ci sa loxo. Boo ko mayee maye naa ko, soo ko mayee benn la ndax ndijaay baay ndijaayee baay. Ba sama mag ji nangu. Mu ne waaw. Mu jël sama mag jooju mu mayoon xale bi ne ko maye ka mu maye mu ñëw ñu indi waru gar ga ca kër ga ma ne ko diw indil nañ sa doom 100 000 ak portable 10 000 5. Mu jël xaalis ba sànni ne bëgguma. Kii ni ko may nii mooy ñetti jëkkër. Am na ko jëkkoon a ñëw di ma defal lu ne bëgg ko mu ne du ma ko ka may. Tey du ma ko ka may ëllëg. Ma ne sama doom ji ku sa baay bëggul du ma ci dugg. Waxi kilifa rek ci lay dox. Comme que bëggul kii du ma ko ka may. Keneen ñëw mu ne du ci sëy. Ndeke jël na photo xale bi yóbbu ko ay mbokkam jàmm gën. Ku tukki ne moom la koy may. Photo xale bi la jël yóbbu ko. Xale bi mu ne ko bëgguma kooku kii laa bëgg. Mu ne comme que xale yi jigéen tey nii lan ku bëgg xam na ci ak ñoom. Moo nangu sëy bi ba sëy bi takku mu ne wax ban koy muur muy sëy bésu tam xarit la. Barke yonente bi moo toog ñaanal ko. Kilifay gox ba yépp a ngi toog. Moo toog ñaanal ko ci boppam ni ko di nga am jàmm am salaam. Moo ko ñaanal ci boppam ban ko ba muy sëy.
Délégué de quartier bi mu ciy tudd ak.
Délégué gor ba defu ci, imam ba deful, délégué quartier deful, cité ba deful, moo Ni menacé yor ay paaka. Commandant baa ngi may dégg, commandant Tivaouane Peulh a ngi dégg sama baat. Yóbbu nañ jaasi ci moom ji mu doon bëgg a dóor, yóbbu nañ fa paaka, ñaari paaka. Barki biig ci guddi la yor paaka ne day jëm caat mi ñu nu dëkkal, nangu paaka ba mu yuuxu, ñu jox ko paaka ba. Ñépp ak may dégg li may wax, lu dul dëgg du yàq.
Kon daal moom li muy wax ne dañoo maye doomam ci Loolu amul.
Amul. Amul. Moom moo nangu sëy bi ba ne bàyyi naa sama mag ji.
Léegi lan moo tax mu nangu ko dem ba ci biir bañ? Dafa problème.
Moo ko benn problème amu ci. Moo ne doomam du sëy kat, sama doom du sëy. Ma ne ko man xaw ma murid, xaw ma tijaan, xaw ma xaadi, xaw ma xaadi, xaw ma Baay Faal. Seydina Mohamed laa xam. Kii di xale bu sell, ku gëm Yàlla, ku baax, doy ma. Moo tax ñu dugal ko te moo nangu. Xale bi moo ko muur. Sama doom ji mu ne ba may.
Non.
Waaw.
Ñëwaguñ foofu.
Waaw.
Parce que moom dafa ñëw wax na ci ñetti point.
Nan pa.
Léegi ba premier point bi moom mooy li ngeen mayee doomam te yëgu ko. Loolu leeral nga ko.
Sëy ba ne ma ne la ñetti góor a ko bëgg xale bi. Kii mooy ñetti jëkkëram. Kenn jëkk ñëw bëgg ko, indi lu ne, bëgg lu ne, mu ne du ci dal.
D'accord, mais bi ngeen koy mujjee maye moom moo
Bi koy mujjee bi may bii dañ kaa woo ba mu ñëw, ma ne ko diw kii de ñëw na fi ñetti yoon la fi am, ñetti ñëw ne dafa bëgg sa doom. Loo ci wax? Mu ne ma mu giñ sëpp giñ ci Serigne Touba ne kenn du ko kam, duñ ko kam may. Li may waxee am, ma ne ko kon baax. Mu del si ma wax ko, mu ne ma d'accord naa. Sama mag ñëw wax ak moom, mu ne ko waa léegi jubboo naan ci kàddu, waaye nan ko may ji Touba. Ban demee Touba, mu ne day dem Touba, mu jégg mu ne sax sama mag ji nee na buñ ñëwati nan def lépp fii. Ñu def loolu, ñu def loolu foofu ba pare, ba mu ne nangu. Xale bi bésu tam xarit lañ ko muur muy sëy. Fa nu toog ca digg ba, am na ñu ma jox seeni numéro téléphone yëpp, nee na nang leen convoqué ñu ñëw. Ko amul ku newul ci dëgg doo am téeméeri témoin. Nee na nan ñëw ndax ñoom sam xarit ja moo toog tiim boppam doomam ñaanal ka.
D'accord, léegi ba léegi ci ay kàddoom nee na yéen moom saa yu defaree buntam da ngeen koy dajji, mayu leen ko jàmm, da ngeen koy menacé.
Moom mooy menacé waate, moo yor arme blanche. Arme bi leer na procureur, arme bi leer na président suka, président ba Sukaabe iba procureur bi, commandant Sukaabe. Dem na gendarmerie Yëmbal ñu dàq, dem na police ñàgg ñu dàq, dem na bu Sukaabeek ñu dàq, ndax ñooñu dañoo sonn.
Moom nee na yow nee nga moom moo leen di menacé, te moom nee na même doomu xaw ma délégué de quartier bi, xaw ma imam, ay doomam dañ koy kocc ci mbedd bi di ko.
Imaam ta xamuma imaam, xamuma imaam. Jàkka ji moom du julli, du dem jàkka, du julli, du jàpp. Imaam yaag chef de quartier yëpp sagg na leen saagay ndey, yor arme balance ne da leen di rey.
Kon dafay moom ci moom mooy menacé.
Moo yori paak na xam nga ne tuut bu toll ni moom menace xajul ci moom. Ñoom ñoo ne duñ ka laal yoon di leen ci ñoom ñëpp dem nañ police. Ñii mu tudd dem nañ taxaw, ñi am na ko ci taxaw ba tribunal ci procureur waat tooñ gi mu koy tooñ, kalaame ji nañ ko pour mu balee kenn defu ko moom mooy.
Xanaa ñoom bi ñu dégloo enregistrement bi lañ def loolu.
Déedéet, loolu am na avant lii. Man bëggoon naa dama ba ma nit ñi ne ma ñëw fii yàgg na. Man maa ne comme que jur naa ak njaboot ak moom du ma dem, ndax daray àddina jaralu man maay añal sama bopp di reeral sama bopp. Maa nga dëkk Tiwaan Pël di xëy Ndakaaru laay jaaye jën. 4 heures du matin laay yeew. Démb bi may wàcce minuit jot na, oto amul ci dëkk bi te paas naa 2000. Tey samay tànkay mitti, ma ne mënumaa xëy. Moo tax sama mag ji woo ma ne ma déglul test bi, nekkoon test bi du ma fekk ci kër gi, oto yi grève fa so car danoo grève. Moo tax tey ma ne kii du ma xëy, mënumaa dem. Kii faj ndigg kay indi fii.
D'accord, kii nii bu ñu ñëwee ci kawam, kii mooy doomu jigéen bi.
Kii mooy sama doom di sama taaw. Juruma ko ci lu neexul Yàlla, juruma ko ci lu bon bay nëbba sama doom. Ba muy ànd ak man, kii maa ngi ànd ak moom.
Moom nee na dalaa takk te waxoo ko ne am nga doom.
Xanaa kuy takka di nga takkab jànqa, may ko may ak jànqa wala doo takkab jee. Man dinaa jur doom di ko nëbb ci farata Yàlla suñu ma xomet ñi ko juru sax nëbbunu ko. Ma jur sama doom fa ma ko war a jure di ko nëbb. Lu tax ma koy nëbb? Moom man waru la ne sama jëkkër, Yàllaa ko dogal ak fa mu jaar ak man ba mu am ma, waaye du war la ne sama jëkkër.
D'accord, léegi sa doom ji léegi li mu koy wax ne da koy jiiñ ay viol.
Moo koy fekk ca biir musukeer ba. Doomam ji mu dóor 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 télé bi sax daanaka fekk ca musukeer ba. Xaaju guddi la ñuy fëgg di yërndu ci musukeer yi. Ba mu demee ba yor ay arme balance di ko geganoo ci ngeganaayam, jigéen laa, njaboot ak jigéen laa am, aw ma ku ma wallu, ma bàyyi kaak néeg ba. Yoon nee na ma lool am nga ci droit. Bëgguma kaa, bëgguma mu gaañ ma, aw ma ji góor, doomu jigéen la am, aw ma càmm. Dégg nga mu may indil.
Moom li muy jiiñ xale bu jigéen bi, xale bu jigéen moom moo koy def xale bu jigéen.
Moo koy def, moo leen mooy fekk ci musukeer bi guddi leen ubbi, ñuy yuuxu, pour yuuxoo koñ bépp ñëw.
Boobu moom da leen fëgg rek bàyyi noonu.
Day xëcc bunta bi, xaw ma lu mu leen def, xale yee yuuxu. Man damaa ne ci sama kuusu bàmmeel. Ku taxaw ci kuusu bàmmeel dootoo fen, te dootuma fen. Ba may jënd sama kër gi, jënd naa ko 5 at mu door kaa yëg.
Kër gi nee na moom moo teggi natt jox la xaalis.
Ku amul dépasse mooy joxe natt xaalis. Man am naa kër gi 5 at door ko koo wax, ndax xam naa ji ko maquette man la, caaray la jaay, da doon jaay sax ñax mi. Ci lan ko jàppe koñ ba. Li tax mu bañ ña fa ne ñëpp dañ kaa jàpp ca koñ ba, ubbi saak bi fekk fi li ñuy tere.
Yàbba.
Barke yonente bi fekk ci leen fee tere mu yuuxu ca la een ak imaam yaa ñëpp defuñu ko dara. Taal bay seexa fa ne, taal bay Sëriñ Tuubaa yi ne taal ñooña ab dépasse doy na leen ab lijjanti. Man lii ma toog sax tardé na, su ma dawul sama njaboot du añ, du ree, du nekk. Jub nam xel, am nam fel naa féq la ñeme na Yàlla taseetul bàmmeel. Ba may jënd sama kër gi gisuma ko, maa ngi daw di daanu, daw Xam ne ku ne xam nga ne liggéey jën bu njëkk dafa baax. Ma bokk ci konti fa ma dëkk. Kooko woo ma ne ma diwa ngi jaay kër. Ma ne ko aw ma lu ma jël, mu ne baal ma fayal la. Kenn deewul. Yàlla su borom daal ka ma jaayoon deewul, ki ma bokkoonam nag te deewul, ñi ma tabaxal deewul, ñi ma jote kër gi deewul. Kër yi Macky Sall yi falaa falaa joxew ko. Falaa falaa joxewul kër yi.
Yooyu nga jënd.
Moom laa moom. Damaa amoon kër ma am ndox mu fay nu. Bi ñu Macky Sall fayee kër yi ndox yi, moom du sëy doom ji. Ba nu Macky Sall fayee kër yi ba tey laa ñàkk a jàmm ba nëgëni. Ba ma ne yul ci sama kër gi la ma xañ jàmm. Am naa fa ren 8 at wala 8 at laa fa am rek. Ci laa gëj am jàmm. Ba mu xamee ne maa moom kër gi, man ba may toxu si, maa ñëw teggi 200 000 ci ki ma teggiloon kër gi, miire samay miir, fay sama ndox, fay sama courant. Ñu ñëw si tey di senn ak ndox mu daw. Waa koñ ba di ma jàppale, ma yendoo tawte ba jubu ba ma kii sëy, ma yendoo tawte suba ba ngoon ñu may jàppale.
Kon sa doom ji mi ngi sëy.
Kii Louga lay sëy.
Mooy kim ne da koy violé.
War na dëkk bi ne tas na.
Kim ne da koy jiiñ viol.
Waaw, mu ngi nii ak doom ji ndaw ja sa da koy ubbi. Kii Louga lay sëy, ndigg la doon faj si moo ko fi indi. Yam mu yor paaka di ma tiim guddi, ñëpp di yuuxoo. Problème bi yàgg na ba sama doom jee sëy ba tey la. Ki sëy sax dane woon day ñëw. Doom jee amul kum ko dénk, waaye nee na dina ñëw. Moom nee na dina def plainte mu bakka.
Parce que nee na da ngaa monté doomam yi sax contre moom.
Man aw ma ku may mon ku añul, reeralul, ndékkiwul, sàngoo, solaloo turu bàyyi nga musula jëndal doomam bi. Kii mu xaañ ñi télé maa fayam jàng ba moom d'office d'office la am bu yàq njàngu xale bi. Maay fay école di fay ba mu am bac d'office la génn. Depuis am na 4 at rek musu kaa jox ndékki, musu leen a jox añ, yorul dara. Maquette maan la, table la yor caare. Léegi jaay ay mañoto fan ki bànda lu ci paaka yor arme lu mu ci doye ku yor ay mañoto fan ki.
Da leen di menacé ak arme, da ngeen koy gis.
Mais nag ñépp a ko gis koñ ba. Koñ ba nee na boo leen wooyee ñu wax leen gis lépp.
Kayit yi nga yor nii dama ci gis certificat médical.
Moom la ma damaa dooroon fourne fii sama dënn. Def naa médical, def naa ñaari plainte tribunalu Tëngéej, def naa plainte. Moom koñ ba yëpp yóbbu na leen police. Moom bu ne police faalew nu ko. Koñ ba yëpp ku police gendarme am na lu mu àndal. Gendarme bu mu woo nga ñëw. Koñ ba yëpp yóbbu na leen. Amul ku demul. Suñ demee ñu toroxal ko, ñu ne ñu dem leen toog. Mooy fen. Koñ ba yëpp la ñuy jël si. Su demee ñu ne du dëgg.
Kon loolu moo tax mu ne waa koñ bi yëpp dañoo comploter contre moom.
Kenn komplu ko, ñëpp la yóbbu, ñëpp am dëgg. Xam nga ne ku presse procureur xës ba àtte. Procureur du waxi falaa falaa. Procureur yi dëgg la ñuy liggéey, moom la ñuy wax. Procureur Tëngéej ñu jëkk àtte. Ma da ñu ne tas nañ sëy bi ñett yoon, da ngay génn kër jàmbur. Mu def appel yóbbu ma Dakar, ma dóor ko. Ban demee appel def yóbbu ko siis ba àtte di gis nga kayit. Mu jël avocat fay ko xaas bu dul jeex. Avocat mosu koo taxawal. Daa jëloon avocat li muy wax yëpp tes maa ngi déglu tuddul yooyu yëpp. Avocat la jël, ma ànd ak avocat bi yàlla. Man yàllaay sama avocat. Ma xam ne dëggay jëkk mooy mujj. Ba mu jëlee avocat ba nu àttee, mu ne dama ka fee musa gaañ, mu alamaan ma 2 millions. Siis ba alamaan kër 100 000. Nekk dañ ko fay génn kër gi. Tas naa sëy bi définitivement. Siis bi moo wax lii. Procureur a jëkk tas tas sëy Tëngéej. Siis bi tasaat ko tribunal Dakar.
Kon loolu moo tax nga wan ma certificat de divorce bi.
Waaw, moo tax may indi ak sama kayitu kër. Ki ma bokkal nag tam xëy nag ci farata yàlla sunu xam aw ma xaas bu sell, kenn mayu ma, kenn lebalu ma, lépp maa ko liggéey ba jënd kër gi. Kër ga yàlla weddi, ndox ma yàqu. Or jaawi naa sama jaari or, jënde oto suufi géej, fanaan fa xëy ndox ma lekk ka. Amatuma dara dara ci àddina, kër gee ma torox. Keroog ba xamante ne Macky Sall laa ngi joxe kër yi, sunu chef de quartier bi xam ne moo ma témoin ba may jënd kër gi mu ngi dund. Ma ne ko bijaay moo jom sos pexee ma jeex. Lu ne wax nag fii la mujjee waxe, demal koñ ba, lu ne wax nag amul dëgg. Wax na ci police yi, wax na ci tribunal yi, wax na sama fa ma juddoo, wax na fépp. May doomi lebu dëkk Cap-Vert gi, ndegam moom mi dëkk ci àll ba moo mën a lijjanti ba wër ma ndomba. Kon mu xam ne man jal du sama maam. Man sëñ Abdou Laatam Serigne Touba ma tudde. Man mi sëñ Abdou Laata ma tudde. Kenn du tudde sëñ Abdou Laat ci télé di fen. Doomi Serigne Touba kenn du ko tuumaal. Man sëñ Abdou Laata tudde doom ji sama baayam. Man ci kër gu baax laa juddoo, di kër ak lislaam, di kër ak diine. Xaw ma lu bon. Mbokkam Ndakaaru gépp laa, ku dul dëmma du jaam rek sama mbokk nga. Sama yaay di wàllu laayeen, sama baay di wàllu murid. Aw ma fu bon, aw ma ab lébu laa dëkk Cap-Vert gi. Sama fukki maama ngi ci jana say Ndakaaru yi. Ndegam moom mi jóge ci àll ba moo mën a wiiri wiiri ba jël sama kër gi. Te ba ma koy liggéey fekkewul, musuma jox téeméer. La ma ko waxoon ci avocat ba, nee naa ko demal jël téeméer avocat, yàlla rek mooy sama avocat. Te yàlla fekk na ma ba ma taxawee keroog tribunalu Dakar ca siis ba. Keroog yàllaa taxaw di wax, keroog yàllaa ma doon waxal. Ba ma yóbboo tribunal fukki taxaw ak ñaar taxaw naa ko, musul taxaw, moom musul taxaw. Toujours kii day renvoyé, avocat bi day renvoyé. Saa yi nu ñeer mu ne renvoyé. Dernier bi la siis bi at musul taxaw, moom mi may indi fii musul taxaw tribunal. Moo def appel yóbbu ma Dakar. Ku yóbbu nit appel doo taxaw.
Daawul ñëw.
Musul taxaw. Ban demee Dakar day daw Dakar, waaye ku yóbbu nit Dakar dangaa war a taxaw.
D'accord, sa kàddu gu mujj lan la?
Xanaa di jéggalu samay dëkkandoo, di leen baalu ah sonal na dëkkandoo yi, fitnal na leen. Xoola, fay naa ndox 4000, damay rot ay bari ngay ndox mu koy këppadi tuur pour ñu coupé ma, dootuma mën a fay. Toj na sama duus ba, duus bi ni ay lavabo la nam da la koy sol, day tibba si way suuf di ca soot pour duus ba fa.
War na ma ay vidéo, nee na yéen yéenay def loolu.
Lépp lay Këpp toj na samay bunta pour dootuma ko mën a defar. Ko kenn dina liggéey sa kër di ko yàq. Xanaa dof moom bu waxee war ngeen a yéen nopp bu feebaree, xel bu feebaree, nopp war a wér. Moom dina am sa kër di ko yàq, man dinaa moom sama kër di ko yàq te yor doole jigéen loo yàqu maay defaraat. Dëgg la wala déet? Moom jël na duus ba ay suuf ba mu fees, duus ba yàq nag, toj na buntu kër yi. Bu guddee day xam ne damay xëy 4 heures, day taal rajo bi, ma ne kuy daayira pour ma bañ a nelaw, mën a xëy bañ a xëy. Sama liggéey gàllankoor naka ba sonn. Yàlla moo bañ rek. Man sama mbiri Yàlla laa ko rek, yonente ba du misin Yàlla ak arxuraan ak fa ma juddoon. Musuma mooy Yàlla, musuma sàcc. Sama li ma ñàq lépp dërëmu nit demu ci, ay sos new ci, ay tappale, te damaa dëggu ba fi ma dëkkoo. Ku ma xam-xam ma ci ku dëggu xaw may caaxaan.
Ah, tësu tey bi. Di ngeen dem de. Macky Sall, muy Macky Sall, waxal ci lii. Na lu fi ne lu gën a garaaw corona bi fop nit ñi la ñu dee. Ah alaaji. Déglul ma wax la. Tësu tey bi ak mariage bi ni mu demee. Alaaji, tës bu garaaw.
Ab sëy la woon.
Sëy la woon. Sëy bi est-ce que jeex na sax? Ah ah ah.
Ab sëy la woon.
6 at sëy nañ ko, Yàlla nag dogalu ci bant. Dégg nga alaaj?
Waaw, 6 at, waaw.
Te ku góor ki, ab copain moo ko may ndaw si, moo ko présenté. Ñu dawal tuuti, copain bi commencé naan ko: waaw, vraiment waroon naa la wax dëggantaan kan mooy ndaw si, nekkul nit ku baax, lii ak lii ak lii ak lii. Mu ne ko: yow nan ngay bàyyee ba lii nii yëpp juddu nga may doog a wax kii mooy kan? Dégg nga?
Waaw.
Ah, ndaw si it, selon jëkkër ji ak audio yi mu fi indi. Ay audio.
Waaw.
Indaale fii nii.
Jëkkër ji.
Waaw. Mohamed Diaw.
Baadu moo xarit ba audio yi xarit bi ak ndaw si.
Non, ndaw si. Copinam.
Waaw.
Jëkkër ja.
Ok.
Nee na lay bëgganteel.
Ok.
Joxante rendez-vous Thiès ak audio yi taxar naa seeg. Ndaw si nag bi mu demee ba xam ne mbir mi dafa cóol ba nar a cóol, ñoom it buñ daan sëy seen biir néeg it dañ daan def ay mbirum xale bu góor di photo wante ka film wante ka di def yooyu seen biir néeg.
Waaw, seen tolluwaay jamono.
Voilà, ñoom waa xuloo bi de, ñoom ñaar ñii ay see xuloo bi.
Waaw.
Ñoom ñii, ñoom ay see xuloo bi nii bu nekkaan seen néeg. Léegi nag ab bis mbir mi commencé kalaate ba jëkkër ji commencé jël audio yi.
Waaw.
Yónnee ko copinu jabar ji, ne ko: sa jëkkër, déglul audio yi muy wax ak sama jabar.
Waaye jëkkër moom mii di wax moo def loolu.
Déglul rek. Kooku it jabar ji ne ko: man xàmmee naa sama baatu jëkkër, yónnee ma ma xool. Bi mu neexee ni ne effectivement kii sama jëkkër la. Ndaw si it xam ne mbir mi dafa nar a kalaate. Mu bàyyi ba jëkkër ji bis di sangu. Rocci téléphone bi fa mu ko branché woon, daw ak moom ci ay mbokkam. Dégg nga loolu? Waaye moom jëkkër ji it, ndaw si it, dañ daan photo wante yooyu noonu, photo yi muy def dungu.
Waaw, dung.
Waaw, def yaramu neen moom ni ko ndeyam.
Ndaw si yóbbaale ko photo bi.
Voilà, ak photo ndaw si it tamit bi muy def dungu moom it. Ndaw si it nag loolu la yóbbu gendarmerie, ne jabar ji ne jëkkër ji da koy photo pour yàq ko ci internet bi.
Ah.
Mais góoba de.
Waaw, dégg naa.
Liñ naan c'est de bonne guerre.
Waaw.
Léegi nag jabar ji arme boobu la yor téye. Arme yaramu nee na moom ndaw si ci boppam.
Waaw.
Waaw, moom la yóbbul nag ay frère am ak yooyu, ñu dem gendarmerie.
Waaw.
Wane ko fa.
Ñoo yey nag.
Ne sama jëkkër.
Ñoo yey.
Léegi nag jëkkër ji alaaji.
Ñoo yey jëkkër ji nii.
Waaw, béyal jëkkër ji wax. Ñëwal si weer.
Waaw.
Femme bi ñu ngi def 16 ans de mariage man ak moom. C'est par le biais d'un copain laa ko xamee, sama xarit benn bakkan. Le temps à autre dañu dem seeti yaayam, fa la xamee femme bi nii. Ba ma demee ba dem, yàgg naa dem benn jaayam moom benn jour na ma: copain, vraiment yow sa jikkoon neex rafet doy na ma, yónnee ma may la jabar. Ba yónnee sama papa dem waxtaan ba jubóog ñoom ba ñu tànn jour. Quelque temps après sama copain ñëw dama waxu tànku bukki, wax ju ñaaw ci xale bi. Man gëwuma koon au départ. Ah, ñëw na ma femme bi njëkk mos na am jëkkër, tas na, mos na am doom yarax, doom bi 6 mois la am, tas de gaañ, Yàlla def dogal mu gaañoo. Mais ma ne ko yow boo toogee ba yëg dima ko wax, amul sens.
Moom moo la ko mayoon?
Non, mayu ma ko, nijaay moom ko maye, mais c'est un copain d'enfance.
Copain bi moom moo la présenté ndaw si?
Waaw, moom présenté ndaw si, ci la xamee femme bi quoi. Bon, ba sama papa ñëwee ñu tànn jour ba pare, copain bi ñëw indi ay tànk bi naa ma xale bi mos na sëy fii, am na jëkkër ba tas na, mos na am doom ba doom bi gaañu na.
Malgré loolu yëpp yow takk nga xale bi.
Waaw si, moom ko takk. Xam nga man dama waxu yàq la quoi. Parce que copain man bu sama copain man bu ñëw sama kër bu ko takk jabar, ma xam ne ki mu bëgg a takk baaxul, mais kooku grand dama war a jar sama bakkan. Dama war a jar xarit, loolu lay jëriñ. Wax na femme bi dox na sama diggante ak sama copain. Sama copain, ça fait bientôt 5 ans de cela du ma wax moom ndax problème femme bi, parce que dama ko meree.
Femme bi ba ma nee ba ci biir li mu wax yëpp, ma ne non, du ma yor benn nopp. Nit bu la waxee, man noonu laa mel, bu loo ma wax rek dama ko dugal sama poche, bu ma teg sama poche su ma gëm. Grand, ñu dem 16 ans de cela, ma am ay preuves yoo xam ne xale bi day doxantu.
6 ans de mariage, ñaata doom ngeen am?
Ah non, amaguñu doom jusqu'à présent nii. Amaguñu doom jusqu'à présent, 16 ans de mariage, amaguñu doom jusqu'à présent nii.
Ok, léegi nga ne.
Couvre-feu bi passé, guddi gi laa toog rek mu tapas ma quoi, dem yoonam. Ndekete benn xaritam jëkkër moo ne ko tas sama takk la, d'après femme lu ma expliqué moom. Mu dem di ma preuve bi ma am, am naa ay doom yu nekk Thiès. Jour boobu nee na sama xarit, sama doom nee na Thiès la fanaan. Ba mu ñëwee dañ ne ko: mais yow lay dox la? Ne mu ne non, seen papa ne seen papa ne man maa ko war a man maa ko menacé de mort, ne dama koy rey, moo tax mu daw ñëw foofu. Xale yi ne ko loo mu ne san bu leen wax dara seen papa, parce que damay bañ seen papa fekk mu fii Thiès, xam naa jukkoom. Xale yi nee na fa la fanaan ba le lendemain ci 10 heures suba, nee na ba gars bi moo ñëw ba ci kër gi, jël ko, jël oto ànd moom dem yoonam. Grand, toog naa un mois yoo xam ne mu ngi kër Yaraax ay mbokkam, man xamu nu mu demee.
D'accord, yow léegi li nga fi expliqué bi nga commencé wax ba léegi, maanaam amul dara loo xamante ne nii maanaam yow ak ndaw si yéen a ko séq, mu doon loo xamante ne ndaw si da koy def te baaxul?
Si.
Lan la?
Non, day mooy Yàlla, grand.
Dalay mooy.
C'est daf mooy bien bien mooy maa ngi audio yi fii, maa ngi preuve bi. Du ma wax loo xam ne wóoruma quoi. Li may wax nii, xam naa risque yi ci nekk, xam naa responsabilité yi nekk, grand. Li may wax preuve ngi sama portable ma téye. Damay toog toog chaque jour guddi bu amee message damay laqatu quoi, di nëbbatu di damay jaay yëfu nante automatiquement man non, kii am na lu muy laqatu. Grand, waxuma ko dara, ma bàyyi ko ci biir. Fan yii passé yàggul, sama benn sœur, sama benn frère, sama benn jarbaat ma doon marié. Ci guddi gu noonu ma xool portable am quoi, parce que comme dama nekkoon école def formation, suma portable ci lay def bu def samay calcul, samay devoir quoi. Grand, ma dugg ci partie bi yoo xam ne, parce que portable ba jën dafay enregistré, moom comprendre nu mu demee. Ma dugg ci partie enregistrement bi, grand, fekk fa sept audio yoo xam ne, grand, man keroog ba ma ko déggee nelaw ma ci guddi gi quoi.
Yooyu loolu la wax.
Mais moo wax gaayen bi noonu, rendez-vous bu ñu joxee Thiès, jinaan gaayen bi: est-ce que man mun nga ma muñ, dama la namm, dama la xiif, nangam sangam petit pas. Mais grand, wax yu ñaaw yoo xam ne mun rus naa sax di ko wax, grand.
Kon yow, d'après audio yi nga dégg, gars yi da koy tëddee.
Ah, loolu nuru am nga jëkkër. Dañ jox, non, dañ joxante rendez-vous Dakar ba Thiès ndax loolu, grand. Si audio yaa ngi nii, maa ngi preuve bi. Audio yaa bu ma demee ci kanam procureur damay jox preuve. Man du ma wax loo xam ne yoru, je suis conscient, jàng naa, du ma dof, accusé wu ma kenn, j'ai les preuves en main. Grand, jeudi, mercredi passé, suñu carte intimité man ak moom quoi, yàgg na di toog sekk man ak moom ci affaire, xam nga, am na yoo xam ne Voilà, très bien, entre jëkkër ak jabar.
Entre jëkkër ak jabar.
Tantôt daf may vidéo, man tantôt dama koy photo, ma exploité sama photo. Man daal maa dugg ci douche bi sangu rek, xale bi génn ndànk rocc sama portable dem yoonam. Ma génn si ci sangu douche bi, xool sama portable, gis chargeur bi kese. Automatiquement j'ai compris que kii sama portable bi daf ko dindi.
Parce que dafa amoon photo boo xamante ne tout nu la def.
Mais non, kooku affaire c'est privé, grand, c'est un droit pour man, am ma problème boobu. Sama biir kër ak suma jabar, mooyu ma Yàlla nii rien, sama biir ne kooku c'est un cadre privé. La loi dit ne kenn amul droit photo nit diffuser ko, kooku c'est le délit. Mais grand, cadre intime sa jëkkër ak jabar, mais sama jabar su guddi man taatu na lay fanaan, sama kër ginnaaw lay fanaan, mais kooku rus am suma diggante man moom. Xëy na moom jaay na ma xel ma mun a espace.
Yow moom moo la proposé comme quoi que ne nga photo ko.
Waaw, moo dafa gën douche sangu léegi nii. Xam ne am na yoo xam ne yu bëri mënuñu wax téléphone quand même, parce que c'est privé, man ak moom lu ñu sekk man ak moom quoi. Ba ma ko photo ba pare, sama portable ma teg ko di préparer sangu pour dem liggéey. Grand, ma sangu bu pare génn, mu rocc ndax sama portable dem, ndaxte gendarmerie dem, gendarmerie kii bu nekk croisement Fass Mbao bi ah.
Continue rek, waaw.
Fa la dem.
Mu dem gendarmerie.
Dem gendarmerie, je n'ai rien compris, grand. Ànd ak benn copine, te copine kam doxaana copine même veille bi man ak moom waxtaan nañu audio nii, man ak moom ba ma ne ko le lendemain mu ne ma non, ngoon naa la woo. Ma ne ko non, man j'aime pas du tàcc sama kër quoi, comme damay liggéey.
Copine bi kan moo ko doon doxaan, yow wala moom moo doon doxaan?
Moom copine ma doon doxaan moom.
Moo doon doxaan.
Si, dafa doon pesé, xam naa ne affaire bandit la quoi, parce que man sekk ma ko moom, appel vidéo la ma wax, on s'est expliqué. Grand, loo xalaat ci ñaaw ci xale bi wax na ma ko quoi, su suma jabar de loo xalaat, mais man loo xam am na ko loo amul preuve ma mën a ko wax. Su ko neexee nag mu waxuma la ko, ban preuve la am après ma jël wax tekk à côté, parce que man lu am lu wax rek am na preuve quoi. Gendarmerie daal la ma yóbbu, ma dem ci frère am këram, ma ne ko woo ko, ne ko grand, man sutura laa bëgg. Frère bi vay bi dem naa jox ko audio, mu ne ma ko déglu, fa la nekk lu jooy comme xalam na ma grand, dimbali ma, sutural ñu, du sax sa ndaw si, mais ñoom seen dere yàqu. Ma ne ko na grand, amul problème, sama portable na ma ko jox, ma demee liggéey. Frère bi na ma nag léegi xaaral woo seen grand frère mooy taw bi. Ma ay audio mu ngi sama portable nii ba problème ba ma amee preuve ci audio yi, moom laa ko njëkk envoyé. Ma ne ko grand, déglu lu sa sœur dox nii. Ma ne ko grand, yàgg nga ñëw suma kër di rek sama problème ma sa sœur ñaata at, grand, yëpp ma si sutur rek, lu ma teg ma nangu, parce que man du ma xaw a sutur nit quoi, parce que jabar boo ko yore boo xasee sa bopp nga xas quoi. Mais ma ne ko grand, sonn naa et puis sës naa quoi. Grand ma déglu ko ne ma yaa nekk ci dëkk, dama leen ñaan rek nga suturaal ko, dinaa ñëw ba kër ga wax ma. Grand, presque toog naa 2 mois 3 mois gisuma ko. Grand bi keroog gendarmerie laa fekk mu taxaw, grand, sama xol di dagg. Yow kilifa nga, kilifa, sa sœur def na loo may nga doo ñëw soxla daal si, mais boo xamante ne ko sama xol sedd, mais ànd ak sa sœur dem gendarmerie. Frère bi ne ma nañ dem croisement Fass Mbao, ma dem croisement Fass Mbao ba ci buntu gendarmerie, mu dugg dugg dugg, ma topp ko, parce que xam naa su ma dellu ginnaaw war ma daw di ñaan dafa ragal rayu ma nit fanu ma ma jàng naa, xam naa samay droit. Ma dem moom dem gis grand frère bi. Ba mu ñëwee ma ne ko grand, mais lu xew lan la? Mu naa ma non sax yow dama bëgg sax nga may xale bi baatam parce que da nga ñàkk am problème. Mais pourquoi mënu ma wax ban problème nga am? Dama envoyé ko audio moom, su problème amee kay moo envoyé audio mu dégg ko, war na mën a xam ne sœur moo dëng jub moo jubati.
Moom gendarme.
Du gendarme ni rien, su c'est mon grand frère te soo.
Léegi yow moom bi mu jëlee sa portable bi yóbbu ko ci gendarmerie, nga dem foofu noonu, fan ngeen mujjee?
Dama ñëw taxaw, Xam nga grand, mënoon naa ñibbi, du ma innocent, du ma ignorant. Man ba may yóbbu gendarmerie, dama jox convocation. Mais bu ma xamoon ne frère am ba gendarmerie la ma yóbbu, du ma dem, damay toog ñu indi convocation ma dem. Ba ma ñëwee, commandant bi dañu xaar, ñu xaar commandant bi dugg ci biir commandant bi, madame ñëw, mën a frère yow lan la, mën a ko frère am ñëw toog. Ba ñu duggee ci biir commandant bi, commandant bi ne madame lu xew? Mu ne ko man dama photo taatu nen dama ko dugal ci internet bi. Léegi lu mu bëgg daal mooy photo bi na ko dëkk ni ci portable am quoi. Ba ma commandant bi laajte, dama ne ko kii c'est un cas purement privé ci entre diggante ak jëkkër ak jabar. Man sama biir néeg la xewee, man ak moom ñoo ko sëkk, man ak moom loolu rek la, du mais du leneen. Mais loolu si jublu, ma ne ko jublu ma si leneen, parce que man xanaa dof ma di photo suma jabar di ko dugal ci internet, mais xanaa man lu ma dof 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 du ma def loolu. Wala femme bi moom dafa doon xaar sax au moins que ba ma dugal photo ci internet bi de par là mënu ma ci dëkk droit la nekk, kenn amul droit di ci photo jàmbur. Je commandant ma ne yow da ngay fen, da ngay waxoo dëgg, mais sama kanam jabar di mu humilier ko la bu mel ni man est-ce que ñoom ñu jiituwuñu commandant bi ne bu ñëwee nga wàññi boy bi pour li mu bañ ko def.
Am nga mbubb moo xam 2015 la woon. Billahi alaaji, li ma la xoolal.
Alaaji bàyyi.
Dencal mbubb nga seetlu
Waaw alaaji, bàyyi dugal deuxième partie.
Mbubb moom ni mu jekkee woon alaaji.
Bàyyi.
Xew yu baax yi may am yëpp moom laa doon sol jamono jooju.
Nga sol ko keroog.
Moom laa soloon fi ñëw maax loj parce que bokk na ci xew yi ma gën a fonk.
Waaw.
Ma sol ko bëgg dem mu mel ni ba abaat.
C'est vrai, jox ñu waaj ñu yëgg rek ndawam si.
War ma saaga sax quoi sama kanam jabar. Da nga lan ma wax, da ngay fen, yow ku la dégg nga xam ne doo dëgg, te boo ci waxee pire mu dugal ci grille bi dans ci ban droit? C'est parce que moom commandant la. Mais grand, tooñ baaxul. Loolu mooy woon famille, loolu neex defal boo ëllëgee ba ñëw mu dugal ci kaso bi. Grand, ñu entendre ñu commandant pare woo benn agent, mais vraiment benn agent bu baax ah. Kooku maa ngi koy remercier parce que kooku nit la quoi. Mais lancer un appel à monsieur le haut commandant de la justice militaire. Je suis un honnête citoyen. Dem naa ci brigade zone franche, le commandant daf ma toroxal. Wax sans problème jabar, c'est purement privé. Ay problème portable, c'est purement privé, c'est purement privé. Ba may waxee moom dafa ne ma da ngay fen, da ngay duul, waxoo dëgg, yow booy wax pip mën a dugal ci biir kaso bi. Sur la base de quoi? Parce que c'est un, mais man mais nañu respecté. Je lance un appel à monsieur le commandant, à monsieur le commandant de la justice, à monsieur le commandant de la justice militaire. Je suis un honnête citoyen, dañ ma toroxal. Li may bañ nag, lu tax ma daw woti, parce que famille seen problème, famille seen problème kenn xamul la. Mën naa xëy benn jour minimum problème wala indi certificat médical maa ko gaañ, te bu ma demee def may téye aussi. Peut-être mën na nekk loolu. Damay daw nag wàllu laaj wàllu.
D'accord, léegi grand, yow actuellement nii sa jabar ji, yéen ñaar fan ngeen toll? Da nga ko may baat wala may ko baat?
Non, on est dans un pays de droit. Jàng naa, du ma dof. Seul tribunal mooy tax sëy.
Da ngeen amoon certificat de mariage?
Non, amaguñu certificat de mariage, mais j'ai un avocat, il m'a conseillé à ce que fu mu mën a jaar quoi.
Parce que yow da nga ko bëgg a poursuivre ci da nga ko bëgg.
Non, si damay dem man ma grand, man kenn du ma toroxal. Lan ma wóor, man je suis le petit président de la République du Sénégal, mais xeeb ma sama bopp grand. Ñaan naa Yàlla doon président de la République du Sénégal ji ko.
Yow léegi yow lan nga koy toppee? Maanaam li mu nekkoon ak yow di mooy wala lan nga koy toppee?
Kooku c'est un délit, loolu laa ko toppee actuellement nii. Man 16 ans grand mu muñ, mais mënoo ma tooñ yóbbu ma ci gendarme ma toroxal ma, kooku du ma ko d'accord.
Jàpp ne sa jabar yow ak ñeneen yéen a ko doon bokk.
Waaw, mais audio baa nga fii grand, lu na fàng kenn du ko jeex. Non seulement wax ma la audio bi, am na benn tantam boo xam ne benn seen groupe WhatsApp la, mu ngi dëkk Joal, mais seede mu ngi fii grand. Lu na fàng kenn du ko gis, kenn du ko jeex. Nit baax na, est-ce que ay mbokkam ko wax audio ba ngi seedam tantam la. Kon donc lii doon preuve. Man kenn du ma tooñ, du ma toroxal, gor laa. Am naa ay doom, am naa ay sët. Lan moom war na samay sët doon dunduñu ay futur président de la République du Sénégal demee ëpp la ñu naan seen maama def lii. Grand, damay seeta suma der, dinaa dem ba ci yoon. J'ai pris un avocat, il m'a conseillé à ce que fii ak fii laa war a mën a jaar. Nee na naa ko indil audio yi, dinaa ko indi, mais damay doon nag indi wàllu tawat ba pare. Bëgguma femme mu ko ëllëg mu naan maa ko def nii, maa ko di sakkuñu dara. Man a moom du samay frère, samay doom ñëpp wax nañ naa ci kër Mbaye Fall. Je suis en train ñu ngi may seet.
Sa doom yi yow ak kan yéen a ko da nga ko amaat keneen?
Non, dama njëkk naa marié, am naa juróomi doom ay sët, mais samay doom dañuy sëy Cees lañuy sëy quoi. Samay doom Cees lañuy sëy, voilà. Am naa juróomi doom ak beneen femme, mais kooku Yàlla dafa dogal boobu peut-être suñu sëy, Yàlla noonu la ko Yàlla dogalee. Kii nag depuis 2004 laa ko takk, 2004 ba léegi ça fait 16 ans de cela. Mais ndekete moom day jàdd koñ quoi grand. Mais mënu moon wax saa yoo ma waxee mu ne ma ban preuve nga ci am. Wax na dëgg, parce que nit boo ko tuumalee boo demee kaso ñu téye la ah. Mais nit du may wax nii rek, c'est parce que dama am ay preuve yoo xam ne téye naa ko sama loxo. Yamul ci moom, moom moo ci wax vocal ak gaayen bi, te li Yàlla dogal ndeysaan grand bi gaañu na quoi.
Mooy gaayen bi ko waxoon ne ko tasal ma takk la.
Oui, gaayen bi gaañu na grand. Yàlla dafa am grand lu baax dafa am solo quoi. Entre temps gaayen bi gaañu na. Maa jël audio, maa numéro téléphone jabaram, xam naa ko, numéro téléphone gaayen jabaram. Maa ko woo téléphone guddi, ma ne ko salaamaaleykum, jàmm seen moom. Ma ne ko sa jëkkër dafa doon doxaan sama jabar. Mu ne ma ban preuve nga ci am? Ma ne ko xaar ma envoyé la audio bi. Ma envoyé ko audio bi mu déglu, mu ne ma sama baatu jëkkër xam naa ko, su ma ko déggee dinaa wax moom loolu moom. Ma envoyé ko audio bi. Femme bi ne ma li nga wax dëgg la, audio baa ngi fi, effacé wu ma ko, kii suma jëkkër la. Mais Ndiaye kii daal saway bàyyi naa ko wax Yàlla lu waay def boppam. Mu ne ma bett na ma trop, ku boo xam ne sama jëkkër da koy doxaan bul comprendre.
Te ñoom ñaar ay xarit la.
Waaye xarit bakkan bakkan d'après li ma jëkkër jabar li ma femme bi expliqué, nee na Màggandoo Yarax, ñoo yarandoo Yarax. Femme baa ngi sëy, mu ngi sëy croisement Kër Masar, ñaari station yi. Femme bi ni la ko expliqué, nee na day ñëw ba kër anti digga sasi fii. Mais grand, lu gën a ñaaw li, 16 ans yow nga toog jàpp sa ñaambur, yow nga toog yóbbu ma gendarmerie. Mais grand, moo tax ma ñëw fii woo le directeur de la justice militaire. Je suis un honnête citoyen, sàccuma, fenuma, reyuma nit, jaayuma drogue. Sama kër ak sama jabar, kooku c'est un cadre privé. Ko doon naa ruus tey grand, ba muy ñëw certificat médical sax wala leen grand, ma am gàcce. Mais kilifa kenn du ko toroxal grand. Sa jabar toog nga naa ko da ngay grand, ma da ngay fen, da ngay duur. Mais grand, sur la base de quoi, hein? Monsieur le directeur de la justice militaire, maa lay woo parce que bëgguma ku ma néewal doole quoi.
Parce que yow li ngay bañ mooy ëllëg si biir ndaw si ngeen séq benn affaire, mu dem wut médical, dem ci gendarmerie.
Non, mun na nekk.
Dem ci brigade boobu noonu dañ lay arrêté.
Non grand, mun, ah non, certificat médical mun na nekk, dama ñaaw njort rek quoi. Dama ñaaw grand.
D'accord, actuellement nii ndaw si yéen dëkku leen, mi ngi seen kër ñoom.
Non, man dama ñëwee, ba ma ñëwee man du ma dëgg góor-góor, am naa jom, ma dama liggéey, am naa suma xaalis. Bu ma jógee Dakar ñëw foofu grand, ndeysaan, bu ma ñëw Dakar dama fekk seen kër ñu tëj dëpp cin bi quoi. Man maa dem, man maa ne Dakar, maa dem envoyé xaalis. Grand, yërmande rek. Man sama ba ma dekkee Dakar à côté, am na benn appartement bu ma luyoon, mais dama fa génne woon.
Instant bi nii yow ak ndaw si laa wax, yéen a ngi nekk ba léegi wala?
Non, man ñun bu mosuñu dëkk sax. Ah, man su ma xëyee damay liggéey, par guddi lay ñëw fanaan si, le lendemain mu dellu këram quoi, voilà.
16 ans de mariage yëpp noonu ngeen sëyee?
Non, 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 on était à Dakar même. Mais tout récemment la par 4 mois, 4 ans de cela la jóge Dakar ñëw joindre Kër Mbaye Fall fii. Mais Dakar laa ba Dakar laa nekkoon moom foofu. Grand, Dakar ma comprendre yu bëri, mais bu du ma téemal nit wax moom na am seede rek. Maa nga seede ak waa ji mu ngi nii, maa nga seede tantam bi ko yar. Lu nekk la seede moo nekk nii, waxuma ko man, waxuma ko moo nekk nii. Parce que dama jëlee devant, parce que ëllëg ba ma woowee devant le procureur, bu ñu ma nee li nga wax foo ko teg, ma leen seede ngi.
Lan ngay toppee ndaw si fi mu nekk?
Actuellement non, daf ma toroxal ñaari yoon grand. Mënu ma nekk ak yow 16 ans de mariage, amul ma neex. Grand, moom moo neex sama ay jullit la ñu. Ah, on nous dit souvent souvent may suturaal jigéen, suturaal, mais jigéen lu ñuy def grand dafa doy waar. Grand, kenn mësuma dégg. Bu du woon gendarmerie, bu lu muy gendarmerie grand, mun naa dee dund ba dee, kenn du xam nu mu demee. Parce que xam naa xamoon naa tôt ou tard peut-être si mu jëlee ci dañuy si tàggoo la ñu mujj, mais naa ko suturaal. Jigéen boo koy bàyyi na rafet rek, bu ëllëgee bu keneen mën ko jël. Mais tey dafa yàq dara, mënoo ma tooñ yóbbu ma gendarmerie grand, kooku dafa yomb. Gendarme dama toroxal grand, yow sa ci kanamu jabar nga taxaw naa da ngay fen, da ngay duul. Yow boo waxee mu dugal ci gris, sur la base de quoi? Mais ministre moo tax ma lancé appel à ministre de la justice, au commandant de la gendarmerie. Mais je suis un honnête citoyen, dem naa zone franche industrielle, le commandant ma dafa toroxal sa sama jabar, tooñ ma, nekk am jëkkër, yamul si jëkkëram, ma téye ko flagrant délit. Bu ma ñëwee la ñu wax ci loolu, ñu naan ay audio bi nga photo. Man je suis sama, mais affaire jëkkër ak jabar ci biir ne kooku c'est privé. Sama néeg maay fay suma location, maay joxe suma dépense, kooku c'est un cadre privé.
D'accord grand, merci beaucoup.
Ok, de rien.
Alaaji Simeer Diop moo nekkoon ci xarale gi nag. Waaw kay, min màkka min doomu dawraa ngi nii toog. Alaaji Simo ñëw na. Ana kan la dendal? Satu ko teddi borom maamu barrière or ba ca Médine bandi Asim bandi xore Serigne Ahmed Aïdara Karara, monsieur le maire de la ville de Guédiawaye. Di leen jox kon dig daje suba incha Allah.
Expresso bi leen indil dil bi ci étoile 11 11 dièse.